Asalaamaaleykum mbokku déglukat seen rajo Sud FM 98.5. Amaan nañu mbégte teewlu fi ñu àddu ngeen di teewlu si seen émission Loo ci xam. Seen émission Loo ci xam ñëw na rek comme ni ñu koy defee samedi ju jot bu waxtu wi jotee, ñu fas yéene rek àdduna wërngël këpp ci waxtaan yi leen di indil. Waxtaan yi nag bokk na ci léeg-léeg xewi-xewu jamono, waaye léeg-léeg tamit ñoom i gan ci yenn yoo xam ne day yittewoo jotaay bu yaatu yaatu yaatu, nit ñi tamit war ci mën a àddu gindeeku ci yu bari. Waaye tamit li jëm ci wàllu tamit yenn yoo xam ne daanaka xew-xew la sax, ñi nga xam ni ñoo yor mbir moomee war cee mën a àddu, indi ci tontu wala indi ci ñi nga xam ne tamit bëgg nañu samp ab laaj mën koo def. Kon nag mu doon loo xam ne daal waxtaan yi noonu lay fas yéene di amee ci seen émission Loo ci xam. Seen émission Loo ci xam nag tey ñëw na ci lu am solo loo xam ne daanaka tey dinañ ko waxtaanee, mu jëm ci wàllu wér-gu-yaram. Waaw, lu am solo ci wàllu prise en charge lu bëri li nga xam ne nag jàpp nañ ni fii Sénégal daanaka boo xoolee ñi nga xam ne ñoo di nguur nu muy liggéey, nguur day liggéey ki partenaire, day liggéey ki bailleur, day liggéey ak yeneen fonds yoo xam ne ay extérieur la. Bu ñu xoolee ci contexte bi nga xam ne nag daanaka moom la ñu jógee ci fan yi yëpp wala temps yi yëpp, li nga xam ne moo di Sénégal dafa lëkkaloo nag ñu bari ci li jëm ci wàllu ay partenaires, rawatina nag Amérique. Loolee nag indi jeexital goo xam ne daanaka lu yéeme la ci ñenn yu bëri nga xam ni secteurs yi nga xam ne daanaka daal dañ doon wékku ci loolu pour doxal seeni plan wala seen programme. Lu ci gën a am nag solo wala nag gën ci impacté wu mu jëm ci wàllu éducation bi, rawatina nag li jëm ci wàllu wér-gu-yaram bi nga xam ne daanaka lañ si doon injecté ci xaalis bari na lool fii ci biir Sénégal, mu di waa USAID. Kon nag loolee ñu bëri jàpp ni wax dëgg Yàlla mu di loo xam ne daanaka xaw na laal lool li nga xam ni moo di nguurub Sénégal ci li nga xam ni jàpp nañ ni ko mooy nasoon nañ ko, wala sax partenaires yu bëri wala association yu bëri yi nga xam ni daanaka dañoo wékku woon ci programme ni ki mel pour rek suqaliku wala sax indi li nga xam ni moo di daal ay réponses ci yu bëri. Ba tax ni tey jii dinañ waxtaan ak suñu gan. Suñu gan nag kenn koo xam ne nag day yëngatu ci wàllu sensibilisation, nekk tamit actrice ci wàllu nag li nga xam ne communautaire, jëm nag ci li ñuy waxtaanee, jëm ci lii nga xam ne nag moo di feebar boobee nga xam nag moo di daal VIH, kon nag Sida. Kon ñii nga xam ne nag ñoo di kuréel bi leen ëmb di CNLS, boo leen xoolee ci liggéey bi ñuy liggéey fii ci biir Sénégal, di jàppale ñi nga xam ne nag daanaka dañoo amee doomu jàngoro gi, di leen tette, di leen orienté, di leen jàppale sax si seen i paj, ba tax ni loolee taxoon na lu bëri nag daanaka wàññeeku ci loolee nga xam ne moo di lu jëm ci feebar boobu. Waaye nag jamono ji ak fu ñu toll ak li nga xam ne tamit moo di partenaires yi ñu bëri ñu retiré woo, lan nag la nguur gi fas yéene taxawee ak ñii tamit nga xam ne ñoo yor programme yi nga xam ne ak association kuréel yi nga xam ne nag dañoo jot a judd ci diggante bi, nan la ñu war a taxawee ba xeex wala indi benn réponse ci li nga xam ne nag mooy daal dog-dog googee am jëm ci financement programme prise en charge ñu bëri ñi nga xam ne daanaka dañoo nekk ci wàllu dañoo feebar, jëmale ko ci loolu wala sax ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu nutrition wala. Tey jii nag suñu gan Soukeyna Ndiaye lay wuyoo, moom nag nañ koy bàyyi mu nuyoog askan bi, nekk ki nga xam ne nag moo di présidente RNP plus. RNP plus nag boo ko déggee mooy réseau national donc des organisations vivant avec le VIH. Ñoom nag mu di kuréel bu yaatu boo xam ni wax dëgg Yàlla dajale ñëpp ñi nga xam daanaka dañoo amee loolee feebar jàngoro bi. Kon nag di leen jàppale, di leen tette, di sensibiliser ñenn ñi nga xam ne amuñu ko ci taxawaay bu ñu war a taxawee. Waaye nag liggéey ci programme bu yaatu sous couverture CNLS, kon nag bi nga xam ne moo leen gunge woon ci programme yooyu. Danañ sax ak moom waxtaan yaatu ci seen wàllu taxawaay ak ci seen wàll daal li nga xam ne mooy jamono ji contexte bi ñu nekk, mu di contexte de crise ci ñu bëri, nan la ñu war a taxawee ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu xeex, maanaam ci wàllu sensibilisation, ndaxte nag prévention am na solo, waaye nag lu ci gën a am solo mooy prise en charge aussi jëmale ci ñi nga xam ne nag daanaka dañoo amee feebar bi. Loolu nag mooy doon tey suñu waxtaan, mu di nag loo xam ne tey dinañ seq ak moom ay tontu ki laaj ci li nga xam nag moo di programme boobu. Soxna Soukeyna Ndiaye, ñu ngi lay Soukey moom nee na naa koy woowee Soukey. Waaw Soukey, jóg lay nuyu.
Maa ngi lay fay, monsieur Thiam.
Waaw.
Di la jaajëfal, di nuyu Sénégal wërngal këpp.
Alaaji Moussa Thiam, Alaaji Moussa.
Alaaji Moussa Thiam, yàlla nag ma ko wàll ko képp koo xam ne si bëgg na ko ci kàttanu borom bi, ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Voilà, amin amin amin. Sallallahu alayhi wa sallam.
Maa ngi nuyu Sénégal wërngal këpp. Su ma ne maa ngi nuyu Sénégal wërngal këpp, bàyyiwuma kenn, parce que doomu réew bi laa, doomu Sénégal laa, citoyenne laa bu wér sax, avec nationalité unique, Sénégal laa dëkk.
Dëgg la. Waaye ndeysaan. Est-ce que
Ok, di nuyu, di la nuyu, di la sant aussi. Franchement, di la remercier ci invitation bi, mais di remercier aussi CNLS d'avoir nous rattaché avec vous. Nga xam ne tey askan bi lañ bëgg a waxal, mais Sénégal lañ bëgg a waxal, mais suñu gouvernement aussi dañuy wax ak ñoom, mais di wax ak ñoom képp koo xam ne si am nga dégg-dégg, mais képp koo xam ne si ubbi nga sa xol, li ñuy wax, liñ fi war a waxtaanee, mu dugg sa xol te bañ a dugg sa xel, parce que lu jóge ci xol, ci xol rek la mën a dellu.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Merci.
Am na solo kon ci nuyoo boobu. Waaye suñ doon ñëwaatee ci waxtaan bi la, ndaxte nag ren yéen seen kuréel gi, ban kuréel la d'abord ci suñu waxtaan waa?
Suñu kuréel, comme ni nga ko waxee sànq si biir introduction bi, sa structure la, maanaam réseau la.
Réseau.
Réseau boo ko déggoo mooy réseau dafa am lu lalu ci ginnaawam, lu large, lu yaatu, lu wër, lu daj Sénégal, 14 régions du Sénégal.
Waaw, lu yaatu kay.
Suñu réseau, c'est des associations yu toll ci 46 associations des personnes vivant avec le VIH ñu nekk fii ci biir Sénégal, ñu lëkkaloo nag te tënk ay documents yu tax ñu mën a doon.
46. 46, ce qui veut dire kon département bu nekk am na benn daayira.
Am nañ fa association, organisation à base communautaire. Léegi ñoom ñoo lëkkaloo doon réseau. Réseau boo ko déggee nag, dafay doon benn branche boo xam ne si ñëpp a cay jokk, mu doon xàccandoo, dóorandoo ak benn kàddu. Yàlla def man ma jiite ko fii si Ndakaaru. Siège bi mi ngi Dakar, ca Parcelles Assainies unité 22, si wetu police bi.
D'accord.
Boo déggee réseau nag, réseau mooy kuréel goo xam ne si weccante xalaat la, mais kuréel goo xam ne si dañuy tënku ci ay charte yoo xam ne si dafay tax li nga xam ne si moo ñu lëkkale, mu doon loo xam ne si lu durable la, loo xam ne si lu ñëpp di nangu la ak lu xel di nangu.
Waaw waaw. Waaw.
Maanaam dañuy bokk xalaat, bokk jëmukaay, bokk ay idée, bokk tëralin, bokk doxalin pour mën a réseau boobu nga xam ne moom lañ teg tey mu mën a dëgër.
Waaw.
Réseau bi nag dafa bokk ci li ko tax a samp mooy
Waaw.
benn bi mooy, comme ni nga ko waxee, sensibilisation, mooy waxtaan ak askan bi.
Sensibilisation, waaw.
Beneen bi ko tënk mooy gérer le bien-être de toutes les personnes vivant avec le VIH dans ce pays. Bu ñu yemoon ci ñi nekk ci membre association yi sax nga ne waaw, mais dañu tënk ne képp koo xam ne si da nga nekk doomu réew mi, nekk fii Sénégal, tey dund ak doomu jàngu sida, réseau dafa taxaw xeex pour nga am sa jàmm yaram.
Waaw. Citoyen.
Réseau dafa taxaw pour xeex nga am sa accès dans le traitement, soins yi.
Oui, soins yi quoi, am na solo.
Réseau dafa taxaw pour ne kooku noonu di dund ak doomu jàngu sida te nekk citoyen Sénégal ak wala fépp fu mu munti jógee dugg suñ biir réew, kenn dootu ko boddi te kenn dootu ko beddi.
Dëgg la.
Maanaam lutter contre la stigmatisation et la discrimination.
Stigmatisation.
Aussi réseau aussi dafa tënku ne ki nga xam ne si mooy suñu ndaw yi, xale yi nga xam ne si dañuy dund ak doomu jàngu sida, réseau dafa tënku ne xale yooyu dañuy taxaw ci seen faj,
Waaw. Waaw, xale yi.
taxaw pour ñu jéem a dund positivement seen dundin doomu jàngu sida. Mais ñu taxaw aussi ne nañ xale yooyu nañ veiller ba nañ màgg, suñu màggee nañu épanouir, maanaam nañu dund comme ni ñu war a dundee.
Waaw. Waaw, comme yeneen xale yi nga xam ni, waaw, absolument, waaw.
Xale yooyu bu leen kenn ber ci école yi, bu leen kenn ber ci daara yi, mais bu leen kenn beddi ci société bi, parce que doomu xale yi réew mi lañ.
Waaw. Dëgg la. Mais yooyu yu ñuy dund la le plus souvent.
Dañ koy dund bu baax, parce que ku ne xam na ne xale ak VIH dafa xaw a diis, surtout bu amul paj ba war.
Waaw waaw waaw. Dëgg la.
Mag li mu mën a gérer, ni mu mënee gérer doom jàngoro sida, xale mënu ko gérer, amul dëgër laay bi.
Ah waaw, amul kii boobu. Dëgër laay bi, wallaahi.
Kon xale boobu su fekkee ne xale boo xam ne si la war nañ ko toppatoo, xale boo xam ne si war nañ ko suivre te amul suivi bu baax, xale boo xam ne war na lekk-lekk bu baax te amu ko, xale boo xam ne war na jàngi te Maanaam matuwaay yi tax mu war a mën a jàng dans de bonnes conditions amu ko.
Waaw. Am ko, wallaahi.
Xale boobu dafay doon xale boo xam ne si même bu ñu ko berul, xale bi mooy ber boppam.
Dëgg la.
Parce que li mu soxla pour mën a bokk ci askan bi, bokk ci société bi, dafa des. Te loolu dafay firnaal ne xale boobu suñ ko toppatulwee, li nga xam ne si mooy jàngoro bi nekk ci yaramam, mën na ko faagaagal ci ay at yu néew.
Dëgg la. Yow wallaay, kon day am léeg-léeg situation bu ñuy dund la fii Sénégal.
Te dañ koy dund Sénégal.
Waaw, ndaxte xale, justement, balaa ñoo dem ci li nga xamul xale sax, mais li ñuy wax ci le plus souvent mooy transmission mère enfant wala xam nga yooyu yëpp mu doon yoo xam ne daanaka dañ koy bëri di gis ci biir Sénégal, ne maanaam feebar bi nit ki wax dëgg yàlla bu ko amee mën na ko bañ a wàll doomam ak yooyu yëpp. Yooyu est-ce que tamit da di loo xam ni lu ñu mën a teg loxo la?
Lu ñu mën a teg loxo la. Bokk na ci li nga xam ne si mooy firndeel dëgër laayu réseau.
Waaw.
Parce que boo déggee fajkat yi, boo déggee ñi ngi recevoir ñi ñuy faj, c'est parce que ñi ñuy faj dañu adhéré ci traitement bi. Lu am solo la.
Waaw waaw.
Parce que boo tegee garab, teg kiy jël garab yi pour jox ko nit ki, gis nit ka nga koy jox da cee baax. Te dafa bokk aussi li ci omal faj bi.
Waaw.
Kon tey ñi nga xam ne ñoom ñooy dund ak doom jàngu sida aussi, ma leen di rendre hommage. Parce que avancé yi ñu am yépp, ñoom dañ ci adhéré.
Ah, dëgg la.
Maanaam dañ ci lancé wu. Dañ ci lancé wu parce que bëgg nañ dund benn. Bëgg nañ am wér comme ñëpp. Bëgg nañ un bien-être comme ñëpp. Bëgg nañ dund dund bu positif comme ñëpp. Moo tax ñu dem adhéré ci traitement bi.
Dëgg la.
Kon avancé yi nga xam ne si moom nga wax léegi, yaakaar naa ñun dañu bokk, dañuy yëkkati suñu kàddu, bàkku ne bokk nañ ci li tax mu yomb.
Waaw. Affaire boobu am mu am Mu yomb wallaay.
Parce que fexe nañ ba képp kuy dund ak doom jàngu sida fii ci Sénégal, suñu la dépisté, bu njëkk ba dañ la laan dépisté, am ay bilan yuñ ci gàll, bilan yoo xam ne si dafay laaj koom, bilan yuy laaj koom yoo xam ne si dañ naan la traitement baa ngi nii, mais soo defee bilan yi ba pare bañ xool, comme ni ma la ko waxee sànq, du ma bëgg a dugg ci détail technique, mais comme bénéficiaire de soins la, maanaam nit kiy jël garab la.
Waaw. Garab, waaw.
Bu njëkk ba dafa am ay bilan yu ñu la doon tegal ne la def ko balaa ñu lay mettre sous traitement, parce que dafa am yu bëri yu ñu doon ragal yoo xam ne si mën na nekk sa biir yaram lu bokkut ak doomu jàngoro sida bi. Ñu jox la garab, peut-être am li yeneen yu muy yee.
Ah, d'accord. Ah, moom yaa d'accord.
Mais bi science évolué, recherche jëm kanam, parce que buñ ne recherche dafa ànd ak faj. Foofu aussi may rendre hommage way gëstukat yi, ñi nga xam ne si ñooy def recherche aussi, toujours ma leen ci rendre aussi hommage. Bi ñu demee ba recherche évolué, way gëstukat yi dem di gëstu ñëw, ñu xool ne bilan yooyu nga xam ne si mooy bilan médical yi nga xam ne si moom lañ tegoon ci wàllu faj bi pour balaa ñuy mettre nit ki sous traitement ñu defal ko ay bilan. Recherche yi dem gëstu ji xam ne loolu warul mun a tardeel nit ki pour ñu mettre ko sous traitement.
D'accord.
Ci lañ commencé. Léegi mu bëgg a mat ay at.
Waaw.
Nit ki suñu ko dépister rek, dañ koy mettre sous traitement, maanaam dañ koy jox garab.
Duñu xaar yooyu nga doon wax yëpp.
Duñu xaar bilan yooyu, donte bilan yi ba léegi ma nga fa.
Yooyu yëpp.
Dañ koy def, mais dootuñu ko dootul nekk luy gàllankoor nit ki jël garabam.
Concomitamment day def nii en même temps di continuer def bilan. Waaw.
Merci. Léegi nag su ko defee nit kooku su jëlee garabam, nit ñi sax doon nañ wax 6 mois, mais ni science, comme ni ma la wax rek, chercheurs yi dem nañ ba confirmer nañ sax même 3 mois de traitement yu amul benn gàllankoor, yu amul benn dagg-dagg, yu borom respecté traitement comme il le faut, borom mën na am charge virale indétectable.
Waaw. Ah oui.
Charge virale indétectable mooy signifier charge virale infection non transmissible, maanaam nit ki suñu demee ba dayoo jàngoro bi nga xam ne si moo nekkoon ci biir yaramam, parce que xam nga virus la bu nekk ci biir yaram di multiplier wu.
Mooy lan? Waaw. Waaw. Dëgg la, dafa yéeme.
Garab yi dafay ñëw rompre chaîne de multiplication boobu.
D'accord.
Maanaam ARV yi nga xam ne si moom la ñuy jox ki nga xam ne si dañ ko dépister mu positif, ARV yooyu dafay faagaagal li nga xam ne si mooy virus bi ci biir yaramam.
Virus bi.
Léegi traitement bi mooy ARV ba tey, suñ la ko joxee nga respecté ko comme ni nga la ko waxee, 6 weer, boo ko naanee ba 6 weer, Normalement suñu xoolee sa dayoo te amul benn dog-dog, amul foo, amul dara.
Waaw. Te amul benn dog-dog.
Virus yooyu nekk ci sa biir yaram bi te nga xam ne si moom virus kii bi mooy multiplier wu di ci sa biir yaram, ñoom ñëpp garab bi da leen di faagaagal.
Day démultiplier wu waaw. Est-ce que ah loolu.
Te ñooñu suñu néewetee doole, loolu mooy amatuñ doole pour jóge ci yow dem ci keneen.
D'accord.
Maanaam buñ ko déggee mooy ñi nga xam ne si ñi ngi ci biir wàllu sëy, ñi nga xam ne si doomu aadama lañ en tant que tel, parce que bu ñu nee doomu aadama mooy am yëg-yëg, mooy am leneen, muy mode de transmission yi nga xam ne moo tënku ci VIH bi yépp.
Waaw. Waaw, yëg-yëg, waaw wallaay.
Garab yi dañ ko dog, maanaam dañu dog chaîne de transmission boobu.
Est-ce que. Est-ce que.
Kon xanaa loolu am na solo.
Am na solo kay, am na solo.
Loolu mooy charge virale indétectable égale non transmissible, mooy U égale U. Mais ñun tamit ñu ciy sargal suñu bopp, parce que loolu ñun ñi nga xam ne si ñooy jël garab ñoo tax loolu mën a am, parce que suñu faju woon aussi wala suñu nanguwul woon faju aussi, loolu du am.
Ah waaw waaw waaw. Est-ce que. Waaw, faju. Dëgg la, mais justement, parce que da ngay gis léeg-léeg ci yenn ndaje ñu toog ñu naan non, nit ki dafa commencé woon di faju bu ci yàgg, après bon, rapport yi lii ak lii la joxe, mais chaîne de transmission, maanaam chaîne de traitement bi dagg wala des pertes de vue ak yooyu yëpp. Mais situation boobu yéen na ngeen ko dundee? Est-ce qu'il vous arrive des fois si seen statistique ngeen génnee ni ki mel?
Lu wér, parce que nu mu tuddati kii bindoo doomu aadama moo bindoo noonu.
Waaw, dëgg la.
Ñun dañu nekk ay doomu aadama avant tout.
Waay.
Bu Yàlla nattoo nga am doomu jàngo sida, nit nga. Léeg-léeg ndog-ndog mun na la dal ba doo mën a yegg ca woy kër docteur pour jël sa garab.
Waaw. Dog-dog comme.
Dog-dog comme mën nga tëdd feebar te doo yëglu, parce que tëdd feebar, yëglu bi mooy nga jóg dem ca kalay faj, nga ne ko damaa feebar, mu xool yan tëralin ak yan méthode lay jël pour non seulement faj la, mais pour yombalal la li nga xam ne si mooy sa garab ba doo ko dagg, ba doo dagg faj bi.
Waaw, d'accord, waaw. Waaw, doo yëg. Waaw. Dagg wala.
Léeg-léeg nag nit ki tëdd feebar këram te du yëglu, tëdd rek ñee gisuñu ko, waaye moom it yëgluwul.
Waaw.
Léeg-léeg sax suñ ko woowee duñ am fuñ ko jotee, wala peut-être portable sax amu ko pour nit ki jot ko.
Est-ce que. Waaw. Ndeysaan.
Muy benn. Ñaareel ba mooy dañoo suñu dëkkuwaay. Suñu dëkkuwaay, ku ne xam ne ne Sénégal du Dakar, du Dakar rek.
Waaw, wallaay dëgg la. Dakar rek de, déedéet.
Sénégal, su ma jëlee exemple ba ca Fongolimbi, boo demee Fongolimbi ca Kédougou, léeg-léeg sax bu tawee dëkkuwaay yi dañuy dagg ak askan bi, maanaam ñi ci ginnaaw dañuy daggoog ak ñi ci kanam.
Ndeysaan. Waaw, yoon yi mooy dagg. Dëgg la, wallaay lu leer nga wax.
Nga dem ba ginnaaw côté Matam jëm Fuuta, léeg-léeg fleuve bi dina yéeg ba ka ca beneen côté bee du ñëw ci beneen côté bi.
Débordé, wallaay dëgg la de.
Buñ ko demee ci nord bi tamit, c'est la même chose. Ñu dem ci sud bi, ñu dem ci est bi, ñu dem ci est. Dafa am doomu aadama yoo xam ne ñi ngi fii ci réew mi te bokku fi, te doomu jàngu sida moom épargné wul kenn.
Ndeysaan, wallaay.
Xamul doomu ministre bi, xamul doomu villageois bi, xamul doomu chef de village bi, xamul doomu député bi, xamul doomu sukkay.
Déedéet. Déedéet. Dëgg la de.
Fu ko Yàlla yabal rek fa lay jëm.
Voilà, mu dem fa.
Mais fu ko Yàlla yabal fa lay jëm. Bu weesoo loolu tamit, ñun tamit dañoo am obligation pour ñàkk askan bi.
Dëgg la.
Bokk na aussi ci suñ vision, maanaam fexe ba doomu jàngoro sida bi dootul jóge ci ñim xasa dal dem ci ñim dalagul.
Ñeneen ñan, waaw. Mais boo xoolee Sénégal fii ci wàllub sensibilisation, dëgg la sax, ay jamono da nga daan dégg ñuy waxtaanee ci yu bëri yu mel noonu, chaque jour en parler, programme yi këram nii nii, mais dañoo toog benn instant rek mu xaw a wàññeeku wala sax déggatuñ ci lu bari. Loolu day wane ni donc yéen seen liggéey da ngeen atteindre seen objectif ba ngeen téye seen loxo wala.
Atteindre objectif bi moom, mën naa ne duñ ko mës a atteindre.
Waaw.
Xam nga lu tax? Mën nañ atteindre objectif u rompre chaîne de transmission bi, may atteindre objectif u pour doomu jàngoro sida jóge fi mënul nekk.
Waaw, transmission bi, waaw. Xeex. Dëgg la.
Mën nañ xeex nag pour dootul dalati kenn, waaye suñu xeex mooy ñi nga xam ne ñoom ña ca dal jot a dal mu yem ci ñoom, te ñu dund dund bu yombandi, dund bu mucc ayib, bu jàppandi, parce que suñu réew kat gisaguñ li nga xam ne si moom moo koy faj définitivement.
Yomb. Jàppandi. Wallaay ndeysaan, waaw. Waaw.
Kon ñun suñu rôle mooy keneen dootu ko fi am, waaye ñi ko jot a am nañ leen jàppale ba nga xam ne dinañ dund. Li nga wax ci communication bi, dañu léegi dañu xam nga sensibilisation bu njëkk ba Da ngay takk say rajo.
Waaw. Rajo, waaw, wallaay.
Teg say baas, teg say siège. Nit ñi ñëw, te mën naa am sax genn wàll ga fa ñëw yépp xamuñu sax luñ fa jëlee.
Luñ fa jëlee, wallaay.
Parce que mbumbaay gi. Ñii di fecc. Ñii di xaar ku leen jox kaasu kafe.
Kaas, waaw.
Ñii di xaar ku leen jox ndox. Mën naa am sax keneen kaa ngay xaar ku ko jox boisson, parce que mën naa am lu tolloog 2 mois naanul boisson.
Waaw, wallaay, ndeysaan.
Kenn kaa ngay xool ba xam buy dem dinañ ko jox paas.
Paas, wallaay, ndeysaan.
Borom siège ne luyee nañ sama siège, borom baa, te doo ci am njeexital bu positif.
Maanaam cible bi doo ko atteindre.
Doo ko atteindre. Ndax bu dee dañ ko doon def pour dépistage, ne nit ñi nañ génn dépisté wu. Da nga ciy gis kër goo xam ne si dañuy ñëw génn dépisté wu. Mu doon doublon parce que seeni morom génn nañ. Bëgguñu toog ci kër gi ñu ne li tax génnuñu. Loolu mooy beddi sa bopp. Su ko defee soo ko bañee nga ne xaaral ma dem rek ñu jël sama deret. Donte maa ngi naan garab. Waaye dinaa dem. Léegi nag li nga def mooy xamuloo sax problème bi nga indi. Parce que sa deret boobu ñu jël, boo positifee, dañ koy dem yokk ci données yi, comme li ma la wax sànq. Moo tax sànq may la man du ma dugg ci données.
Données Waaw, données c'est pas.
Du ma dugg ci données parce que données dafa am borom. Données am na ay borom fii ci Sénégal yu xarañ sax, ñoo xam ne si ñoom ñooy suñu tutelle.
Ñoo koy fàccee, waaw, ñoo koy
Ñoom laa koy bàyyee.
Dëgg la.
Parce que ki nga xam ne si dañu organiser ci koñ bi dépistage, mën nañ ne ah, nañ leen dem de balaa ñu ñuy ne li tax ñu toog. Wala ñu ne ñu yaakaar ne sax dañ ne laan waa toog nañ c'est parce que dañoo am doom sida. Dañuy génn dans la masse.
ragal.
Suñu génnee, bu ñu leen dépisté, bu ñu positifee, dañ leen di capitaliser. Dem yóbbu ko ca labo ba, ñu boole ko ci ñi dépisté positif, fekk ñoom positif woon nañu woon bu yàgg ba ñi ngi ci biir registre de traitement.
Est-ce que.
Léegi boo ko indee nga ne man kat am naa dem naa dépisté naa 10. Waaye juróom positif nañ ci. Fekk juróom yooyu déjà ñi ngi ci sa cohorte de traitement.
Ñoo ngi woon ci base de données bi.
Loolu day yàq données.
Ah d'accord, ça c'est vrai.
Léegi ñu changer système de communication, ñu def une communication ciblée. Maanaam soo demee ci kër, nga dépister fa nit mu positif, da ngay ciblé ñi nga xam ne si ñooy kiyam, ñooy famille am. Dégg nga? Nga ne ah, famille bii kat comme am na kenn ku positif, naa jéem a xool ñi ci des. Bu dee ay doomam, nga xool doomam yi ñi ci amagul ñi, comme niñ koy defee ci tuberculose. Buñ la dépisté tuberculose positif, ñu ne la indi sa doom yi am moins de 5 ans, Ñu xool leen ba xam.
Indi sa doom ak ñoom ñëpp waaw, mooy 5 ans. Amuñu.
Fekk dañ leen di xool, loolu c'est systématique. Ku ci am ñu faj la, ku ci amul ñu xam ne amul. Mais doomu jàngu sida bi aussi foofu la toll léegi. Dépistage ciblé. Loolu mooy index testing. Maanaam famille bi boo ci duggee kenn positif bi rek, da ngay jéem a xool ñi ci des.
Dañuy xool Waaw, chaîne bi yëpp.
Mu am beneen cible aussi boo xam ne si ci lañ bokk. Mooy ñi ñuy tuddee population clé. Population clé boo ko déggee mooy góor ñi ànd ak seen morom góor. Nga baal ma.
Non, ah déet.
Léegi nag ñooñu aussi, ñooñu ñoo gën a waral index testing bi. Parce que ku ne xam na ne foofu melul comme couple bi nekk ci kër gi.
Waaw, bu ñu ràññee Waaw, ba nga xam ne dañoo ràññee couple la.
Mënul nekk, melul comme couple bi nga xam ne si danga naan kii mooy sama jabar wala kii mooy sama jëkkër. Ñii dafa doon beneen couple à part entière.
Entière, wallahi.
Mën na nekk benn nit am juróomi àndandoo.
Wallahi.
Te ñooñu kenn ku la ci rëcc rek, xamuloo ndax ka la rëcc mi ngi ak jabaram ci biir kër wala mi ngi ak ñaari jabar, ñan ñooy njabootam.
Est-ce que.
Bu ko defee ñooñu da ngay fexe ba ki nga xas ba teg loxo mu jéem laa gunge, Jéem laa orienté, wala mu jéem la sax indil ñi nga xam ne si ñoom lay amal contact.
Gunge.
Mooy waral ñu mën a atteindre suñu objectif Ci zéro infection, nouvelle infection fii ci sa réew mi.
Seen objectif.
Mun na doon ci ay copains, mun na doon ci ay jabaram, mun na doon ci ay ñeneen ñoo xam ne si léeg-léeg sax branche bi dina yegg ba foo ko foogewul.
Est-ce que.
Parce que réew lañ nekk nag.
Waaw, réew lañ nekk la.
Te kenn xamul kenn.
Dëgg la.
Kon ñun bu ñuy xeex doomu jàngu sida dañuy maasale ñëpp.
Ñëpp, wallahi, dëgg la.
Parce que boo bëggee xeex dara, bàyyi ñi nga xam ne si ñoom peut-être ñoo ci gën a awlu, pour nga atteindre sa xeex dafay metti.
Dëgg la.
Mais suñu réew nag dañoo baaxoo am yenn cible yoo xam boo leen tuddee rek coow jóg.
Gars yi Jóg jóg.
Waaye nag sama maam daana wax naan boo xeebee xal mu lakk sa waxande.
Dëgg la.
Mais Sénégal toll na foo xam ne si ku ne xam na ne suñu koom mi ngi wàññeeku.
Dëgg la, waaw.
Suñu réew Ñi ngi ci voie de développement.
Waaw.
Waaye voie de développement dafa war a ànd ak wér gu yaram.
Yaram, dëgg la de.
Dafa war a ànd ak éducation de base.
Dëgg la.
Kon loolu bu ñu ko ratee, dañuy ratee li nga xam ne si moom mooy suñu développement bi ñuy xaar.
Dëgg la, am na solo.
Kon bu ñu dee wax, man damaa bëgg di taamu chaque fois bu may wax xeex doomu jàngu sida, duma bàyyi kenn.
Dëgg la.
Duma bàyyi kiy jaay boppam. Duma bàyyi ki nga xam day sëy ak mais Duma bàyyi sama bopp, duma bàyyi samay nawle, mais duma bàyyi aussi askanu Sénégal, parce que nul n'est épargné.
Citoyen lañ waaye ñoom ñëpp. Kan bi, Absolument.
Te kenn bindu ko fenn, te kenn bindu ko ci digg ginnaaw.
Dëgg la de, walaay dëgg la. Jërëjëf soxna Soukeye Ndiaye bi nga xam ne wax dëgg yàlla tey mooy suñu gan ci waxtaan bi le. Tey nag ñuy waxtaanee ci li jëm ci wàllu ñi nga xam ne moo di kuréel yi nga xam ne daanaka dañoo nekk fii di xeex, maanaam ci ñi nga xam ni maanaam nu ñuy sensibiliser, kuréel bu ëmb ñi nga xam nag moo di personnes yu amee doomu jàngoro ji. Waaye tamit teewul ñoom tax dankuñu seen loxo rek taxaw ni daal dañuy xaw, waaye nag dañoo continuer di xeex li jëm ci wàllu sensibilisation bi comme nu mu ko expliqué. Mais bëggoon naa la laaj, est-ce que cible yooyu nga laal nii, des fois yéen seen kuréel di ngeen toog, il vous arrive que ñooñu nga xam ne tudd nga leen ñu ñëw di xool si seen bopp, ndaxte nag mu doon loo xam ne ay dépistage volontaire la, ay ñi nga xam ne wax dëgg yàlla dañoo sentir ni wala jàpp ni am ngeen existé ngeen, ñu ñëwal seen bopp dem pour xool seen wér-gu-yaram bopp, seen jàng ndax c'est nekkul seen yaram?
Effectivement. Gis nga, comme ni ma la ko waxee rek, dañu nekk ci jamono boo xam ne si comme communication bi, bu ciblé rek day yomb nit ñi ñëw. Parce que boo ko lu dugg ci ciblage, day dugg ci sutura.
Dëgg la, waaw.
Sensibilisation en masse, fa la sutura gënee ñàkk.
Ñàkk, waaw.
Mais communication ciblée, fa la sutura gën a am. Parce que ki nga xam ne si jot nga ko ci voie wu nawleem, wala xëy na kum nekkal, confiance ba fay am du bokk ak ka nga xam ne si da nga dem takk say baax, takk say rajo, nit ñëpp gis nga koy defal approche, wala sax mu jox la nga dépister ba pare, nga xam ne positif na, nga woowaat ko ci biir nit ñi, mu xuus ba ñëw, nga ne ko sa numéro pour boo demee woo ko. Yooyu yëpp daf doon susciter ay soupçons.
Dëgg la.
Mais dépistage ciblé bi dafa nekk lu am sutura, loo xam ne si nit ki mën nañ ko dem ba mettre ko sous traitement te kenn du xam ku dul ki ko jokk ci way kër fajkat ya. Te système boobu bañ ko dalee def ba léegi dafa nekk loo xam ne si lu mucc ayib la.
Dëgg la.
Suñu demee tey, comme li nga wax noonu si dépistage de la mère à l'enfant, nit ki nga xam ne si moom moo ëmb, war a wasin, boo gisee sutura bi léegi ña ngi ko commencé ca bàjjanu gox ba.
Bàjjen ko, waaw.
Parce que man am na tout récemment defoon nañ journée de lancement des bàjjanu gox pour ñu gën ñu jàppale ci wàllu wàllante yaay ak doom. Bàjjanu gox yi tey mu am luñ ñu ci apporter. Li ñu ci apporter mooy dañuy dem ci nit ki nga xam ne si dafa wan na lor déjà, pour wan na lele ñun bàyyiwuñ kenn. Senelec tamit xalaatam bàyyiwul kenn. Boo demee ci DLC, mooy division de lutte contre le sida, démembrement ministère de la santé aussi bàyyiwul kenn. Am na benn kuréel boo xam ne si tey benn structure bu ñu fa teg, ay kàngam ngank ko muy ñuy xeex li nga xam ne si mooy wàllante yaay ak doom. Ku ci mel ne professeur Ndeye Rama fii ci réew mi aussi kenn dootu ko wax laaj. Moom tamit mu ciy jouer rôle bu am solo. Nga dem ci SOA Sénégal aussi, moom tamit muy jouer ci wàllu wàllante yaay ak doom lu am solo. Kon bàjjenu gox boobu dem fekk nit ki këram, laaj ko ba xam def na CPN am, laaj ko ndax dem na hôpital ñu saytu ko. Déjà bàjjenu gox boobu mi ngi entamé processus su topp yaay boobu ba bu ëllëgee su fekkee ne defal nañ ko dépistage, yàlla nattoo ko mu am doomu jàngu sida, danañ ko topp ba dootu wàll doomam.
Ah oui.
Xam nga ne kon loolu lu am solo la.
Lu am Solo la, avancé la.
Kon dalay leer ne kooku su fa jógee ba ñëw bañ dépister ko, bañ mettre ko sous traitement, bàjjenu gox ba def na liggéeyam ba indi ko ci site bi. Site bi def nañ liggéeyam ba saytu ko ba mu am doomu jàngu sida. Site bi def nañ liggéeyam ci sage-femme bi bañ mettre ko sous traitement. Mais am ñeneen ñoo xam ne aussi mën nañ nekk ci biir hôpital bi aussi di ko jàppale, di ko topp ba doomam boobu mu jur du am doomu jàngu sida. Te lépp day nekk ci sutura.
Est-ce que
Moo tax may la dépistage ciblé ba mu amee ba léegi, sutura dafa gën a yokk.
Dafa gën a yokk.
Te nit ñaa ngi gën a dem di def dépistage. Ñi ci feebar Ñi ci am doomu jàngoro sida ñu ngi leen di faj. Ñi ci feebarul ñu ngi leen di yokk li nga xam ne si mooy communication, sensibiliser leen ba ñu moytu li nga xam ne si mooy infection à VIH.
Excellent.
Kon tey suñu problème yépp tag mooy xale yi.
Waaw, xale yi, c'est vrai, parce que xale yi fu mu ne nii ba mag ñi, bon, daanaka c'est vrai que ñoom ñoo ngi téye seen bopp, ñoo ngi mën a gérer seen bopp ak yooyu, mais ci xale yi nga xam ne daanaka am nañ ko wala mel ni ñoom, nan lañ leen war a encadrer, surtout nag mu doon xale boo xam ne da war a jàngi wala def yeeg yooyu yëpp, mais famille am nan la ko war a gérer en même temps ñi nga xam ne tamit maanaam ñoo yor wàllu paj bi ci côté boobu?
Xam nga lan mooy suñu problème mu maanaam dëkk, suñu réew? Dañu gis ne ñun avant ñu doon am yenn moyens yi, yenn xel yi, xalaat yi pour xeex doomu jàngo sida, dafa fekk ne ñi doomu jàngo sida njëkkoon a dal te nga xam ne si avant suñu doomi réew yi di jóg pour dem xeex pour garab yi mën a Mën a ñëw ba mën a gratuite ci nit ñi, dafa fekkoon ne am na ñoo xam ne njëkk na leen a dal.
ñëw.
Te jamono yooyu amul communication, amul suivi, amul dara. Ñu ci bëri fi mu toll nii ay orphelin lañ.
Waaw, ndeysaan.
Maanaam ñi nga xam ne si dañ leen a dépister tardivement, ñu ci bëri ñàkk nañ seen bakkan, bàyyi fi seeni doom.
Wallaahi.
Te xale su amul environnement bu espace bu mu màggee, espace boo xam ne si am na moyen yépp pour mu dund dund bu jàppandi sax, dafay jafe ma sama xale bi nga xam ne si dafay dund ak doomu jàngoro sida.
Waaw, ndeysaan.
Ñii seen maam yee leen di yor, ñii seen wujju yaay yee leen di yor, ñii seen mag yi ñoo leen di yor. Te ku ne xam ne bu dee jeune mag bu yoree xale bu feebar, jeune bi aussi dafa am avenir am. Ma ubbi foofu benn brèche bu ndaw. Amoon naa ci jamono yi may nekk médiatrice psychosociale, nekk ci sama dëkk di fa liggéey. Ma amoon benn jeune boo xam ne si dama koy rendre hommage.
Ndeysaan.
Ku am yërmande. Papaam gaañu na ci VIH bi, yaayam gaañu ci VIH bi.
Macha Allah.
Mu desandi rakkam. Rakkam boobu moo am doomu jàngu sida.
Est-ce que
Te rakk bi am doomu jàngu sida mënul wax. Gàllankoor na ko ci liggéeyam. Gàllankoor na ko ci dem. Gàllankoor na ko di ñëw. Te xale bu góor mi ngi amoon ay 28 ans jàpp 30 ans.
Waaw, fu nga xam ne fa la war a liggéeyee pour tekki.
Muy bëgg liggéey. Bëgg na ñëw liggéey si, mais bëggul tamit bàyyi rakkam ginnaaw.
rakk ja, ndeysaan. Choix bu compliqué.
Azim li ma lay wax.
Est-ce que choix bu compliqué.
Mujj gi su demee ba mu demee kurti kurti ba am lu mu jàpp, fépp fu mu munti nekk, su rendez-vous xale bi jotee, dina déparé fa mu nekk fii ci Ndakaaru, léeg-léeg lay dépendre ñëw ba ca région ba.
Ndeysaan.
Jàpp ci loxo rakk ji, indi ko, ñu mu jël rendez-vous, mu delloo ko.
Est-ce que
Demoon naa ba man mii sama jëmmi bopp dama ne woon damay jël xale bi.
Est-ce que
Mais comme góor la woon, man tamit ma nekk ak njaboot boo xam ne si man tamit veuf laa, yore njaboot, ñu ñàkk seen waajur bu góor, te ma nekk aussi ci kër goo xam ne si këru famille la. Mu tiis ma lool.
Ndeysaan.
Pour te dire combien de fois jàppale xale bi nga xam ne si dafa am doomu jàngu sida, li mu laaj. Laaj na jot. Laaj na vigilance, laaj na koom. Parce que dafa war a lekk te dafa war a naan. Léegi nag lim bi nga xam ne si moom lañ am fii si Sénégal, suñu doom yi nga xam ne si dañuy dund ak doomu jàngu sida, bëri na, bëriwul?
Maanaam ci xayma mën nañ ko
Ci xayma tey mun nañ ne 4000 enfants yoo xam ne si Ak doomu jàngu sida.
4000 enfants. 4000 enfants.
Ñun kii ne ay
Ñoom ñëpp prise en charge wala?
Lu toll ci ay 3700 et quelques ñi ngi sous traitement. Xale yooyu tey mu am approche bu mu laaj, mais nag suñu réew, bailleurs yi, partenaires yi.
Oui, mais yéen si naka ngeen di liggéey pour ban koom ak nan partenaire, nan ngeen di liggéey pour maanaam jël ñooñu ñëpp en charge? Parce que loolu Loolu xalaat la, xam-xam la, xaalis la.
Ci laay ñëw. Ci laay ñëw.
Ressources humaines la.
Ci lay ñëw. Benn bi may jiital mooy suñu nguuru réew. Donte am na lu bëri lu des, mais foofu dama leen ni aussi remercier, sargal leen ci wàllum garab yi.
Gratuité bi wala?
Gratuité bi ak disponibilité bi. Donte am na ñu koy jàppale. Ñi koy jàppale aussi, USAID boobu bokkoon na ci ñuy jàppale suñu ndaw yi ci wàllu faj bi. Mais ñoom nag ba ñu retiré wu, wax dëgg Yàlla, nee nañ wàllum garab bokkul ci liñ retiré. Kon dañ koy doyloowaat suñu borom.
Waaw, garab moom gratuité bi. Ñoo ak ni ñu ko daan dimbalee Sénégal.
Garab bi ba léegi ba léegee gum. Ba léegee gum. Mi ngi jàppandeegum. Ñuy ñaan Yàlla mu wëy.
Oui.
Mais suñu demee ci wàllu li nga xam ne si moo war a ëmb faj bi.
Muy lan?
Muy lekk. Muy wàllum social. Muy wàllum environnement. Muy wàllum médical aussi, parce que garab bi, léeg-léeg xale bi day feebar.
Waaw.
Léeg-léeg xale bi day ñëw ci hôpital bi, bëgg war a ñëw rendez-vous, ki ko war a indi amul lu mu ko indee. Léeg-léeg xale bi day bëgg a jàngi ji.
Voilà.
Léeg-léeg xale bi day bëgg a sol mbubb. Parce que xale la boo xam ne si suñ ko commencé faj rek, day am envie de vivre.
Waaw.
Comme li ma ko waxee. Bu dee lépp li doon métti ci yaramam, bu dee lépp li doon gàllankoor màggam, bu doon lépp li nga xam dafa lonkoon yaram bi, dafa commencé di dañ rek.
Lompoñ yaram bi ak yëpp, Di firi, waaw.
Xale bi day am envie de vivre.
Waaye épanouissement loolu moom, waaw, loolu mooy wallaay ndeysaan.
Léegi xale boobu su amul tout ce qu'il lui faut, mën na delluwaat fa mu jóge, rechuter.
Oh là là, rechuter quoi.
Ma ciy sargal premièrement CNLS ci jéego yi muy def pour xale yooyu ñu mën leen jàppale.
Mais CNLS lan ban xeetu maanaam apport lay indi ci rôle am boobu ak yooyu yëpp, waaw.
Apport bi mu njëkk a def mooy mettre en place benn stratégie buñ ne "Prenons un enfant par la main". Maanaam kenn ku ci nekk ci réew mi, citoyen lambda, foo munti nekk, nga jàpp ci benn loxo xale, jàppale ko pour mu dund. Dund bi nag mooy nga jàppale ko ci wàllu njàngam, jàppale ko ci wàllu fajam, ci wàllu naanam, ci wàllu solinam, ci wàllu léppam.
Oui. Est-ce que.
Kon mu doon loo xam ne si dañ leen cay jaajëfal. Bañ ko initier, dem nañ ba am ay compte yoo xam ne si bonne volonté ca la ñuy dugal seen suuf, seen ressource.
Bonne volonté, surtout ça.
Ma ciy woo Sud FM ñu dugal ci seen xaalis.
Ah waaw, incha Allah, Baye Omar il est très sensible à ça nag, directeur général moom wàllu wér-gu-yaram.
Na ko dégg te na ko si dugal, parce que compte la boo xam ne si mi ngi fa.
C'est moom kay moom.
Xale yi ñi ngi dund ba léegi. Tey lañ gën a soxla ndimbal.
Est-ce que Est-ce que.
CNLS am banque yu bari yu ko ci jàppale nag, am ay bonne volonté yu ko ci jàppale. État du Sénégal bi fi jógee à travers Marème Faye Sall moo nekkoon marraine bi, def na ci lu am solo.
Ah, am na solo.
Kon docteur Sofiatou mi ko initié, da ko cee fekkoon.
Waaw.
Dafa fekkoon mu nekk di jàppale xale yi. Waaye ba mu demee ba nga xam ne si mi ngi bëgg a wéet, di xaw a wéet, mu lancé ko.
Waaw.
Ñëpp jàpp ci ba léegi xale yooyu. 14 régions du Sénégal, fépp fu ñu dem, structure de prise en charge boo gis, teg na fa as lëf, maanaam tuuti xaalis boo xam ne si xale bi su ñëwee dinañ ko mën a delloo paasam mu dem ak fu mu mënti jóge.
Waaw, boo xam ni. Waay. Est-ce que.
Bu fekkee dafa xiif, dinañ ko jox mu lekk. Su fekkee ne dafa am lo yeneen i soxla wala yeneen i problème médical santé yoo xam ne si dafa urgent, dinañ ko jëlal en charge.
Dafa.
Xaalis boobu nag, ku ne xam na ne saako bu tegee ngay génne di teg, bu yàggee boo fëggee xaalis ba.
Ah waaw, su amul dara. Du dara.
Kon ñu ngi leen ci woo yéen presse.
Mais mbaa du situation boobu foofu ngeen toll, foofu la fañ toll fi?
Foofu lañ toll, parce que fi mu toll nii saako bi nañ koy duy rek nañ.
Ah, waaw, ñu doon saako ñu daan duy téye nañ seen loxo. Man ñu daan def dañoo téye seen loxo, mu di en grande partie mu di USAID.
USAID, waaw, téye na loxoom, mais doomu réew mi ñoo ëppoon ci ñi doon seen loxo, te doomu réew mi ñu ngi fi ba tey.
Waaw. Waaw. Ah waaw, ay ca bokk, waaw.
Comme ñi ngi fi ba tey, nañuy continuer di dugal seeni yoxo.
Waaw, maa ngi mettre au défi donc ñi ñuy déglu, s'il vous plaît, donc di leen challenger. Di leen challenger si lii, ndaxte nag lii mooy challenge bu am solo. Kon nag ci kii nga xam ne nag mooy ku nekk rek war a mën a def dërëm ci li nga xam ne nag mooy kees googee nga xam ne wax dëgg Yàlla prise en charge xale yi nga xam ne nag wax dëgg Yàlla dañuy vivre avec le sida, ndaxte nag mu doon loo xam ne plus de 44 000 xale ñu leen war a jël en charge fépp si biir Sénégal. Kon nag mu doon loo xam ni daanaka lu yéeme la. Kon nag kërëb nii man moom déjà man maay commencé, directeur général dina ñëw incha Allah ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen bu soobee Yàlla.
Incha allah.
Léegi bu soobee Yàlla. Kon nag mbokk yi si 88 628 88 88 88 628 98 98, lii nag moom wax dëgg Yàlla sas la. Kon nag ci ñu waxee ko fii ci émission Loo ci xam, émission Loo ci xam, mu doon loo xam ne wax dëgg Yàlla ñu ci intervenir bari nañu, ñu ci woote bari nañ. Dama dagg nag interview bi pour lancer un appel quoi, en attendant que gars yi dugg, pour que nag ñooñee nga xam ne wax dëgg Yàlla mu di kees boobee ñu war cee mën a dugal seen koom, Ñu ci woo ñëpp. Waaw, kon nag fàttewuñu kenn, ñëpp ñu képp kuy intervenir fii, waaw, di woote fii ci émission bi. Kon nag wax dëgg Yàlla woo nañ la ci kees googu, ndaxte nag da di loo xam ne prise en charge xale yooyu nga xam ne wax dëgg Yàlla ñu war a jàppale la. Su ñëwaatee ci waxtaan bi, suñ soxna Sophie Soukey, léegi fu mu ne nii, nan ngeen sentir que ni bon, actuellement même bu nekkee prise en charge si wàllu garab bi moo ngi ñoo ngi koy continuer ak USAID, mais programme yi nga xam ne yéen naloon ngeen ko ci wàllu sensibilisation ak yooyu yëpp, est-ce que loolu tamit bokkul ci loo xam ni ab dog-dog am na ci, ndaxte dañuy gis ni programme yu bëri, donc c'est les bailleurs qui les financent?
Effectivement. Mais balaa ma ciy ñëw, dama bëggoon eggale ci wàllu xale yi.
Ayca, waaw, ñu wax ci wàllu xale yi.
Wax naa woo sànq CNLS, mu ma ci bëgg cee aussi rendre hommage le CRCF, centre de recherche bi nekk foofu ca Fann aussi, dend ak CNLS, mais aussi ka ko jiite nekk fa di docteur Karim, nekk aussi góoru docteur Sophie.
Waay.
Moom it mu ci jouer rôle bu am solo ci wàllu jàppale xale yi. Mu am si partenaire Expertise France. Ñu koy jàppale ci wàllu ndaw xale yooyu. Xale yi amoon nañ projet bi, am na phase 1, am phase 2, am phase 3, ba tey ñi ngi ci phase 4 bu ñu war a lancer. Mis lancement régionaux yi ñi ngi war a commencer à partir de 7 ci 14 régions du Sénégal.
Projet boobu lan la exactement?
Projet boobu mooy ba léegi, comme ni ma la ko waxee, jàppale xale yi moo ko tax a jóg. Ci wàllu faj, ci wàllu lekk, ci wàllu naan, ci wàllu jàng, ci wàllu lépp loo xam ne si moom mooy tax xale bi épanouir, comme ni ma la ko waxee woon. Foofu aussi dinañ teg ay koom ci site de prise en charge yi. Xale bi waree ñëw ak ki ko war a indi, quel que soit fu mu jógee, dinañ fexe ba paasam jàppandi. Bu fekkee xale bi dafa ñëw indaale xiif, dinañ ko jox mu lekk, dinañ ko jox mu naan.
Est-ce que
Bu indaalee feebar, dinañ ko faj. Bu waree def ay bilan, dinañ ko defal. Bii yoon nag mu doon bu njëkk ba phase 3 bi dafa yemoon ci neuf régions. Tey mi ngi ci 14 régions du Sénégal. Xanaa kon loolu liggéey bu rafet rek moo ko indi.
Est-ce que wallaay.
Parce que amoon nañ ci ay ndam, am ci ay jeexital yu positif, ba tax partenaire bi tey nangu ne ah, li ma leen doon jàppale ci xale yi de, gis naa ne xale yi tey lañ ko gën a soxla, gis naa ne parents yi tey lañ ko gën a soxla, mais comme ci neuf régions rek lañ yemoon, te gis nañ ne Sénégal ñëpp am bëgg-bëgg bi, ñëpp am soxla bi, nañ ko étendre mu nekk ci 14 régions du Sénégal.
Bëgg-bëgg ci loolu. Waaw, mooy yoon, waaw.
Loolu ñu ko ciy jaajëfal, di ci remercier partenaire bi, mais di ci remercier docteur Karim, di ko si ñaanal Yàlla na si am ndam.
Équité. Amiin.
Di ko yëgal ne ko tamit RNP plus mi nga xam ne si mooy parents yi xale yi nga xam ne moo tax muy jëf, dinañ ko ci jàppale, du ci wéet. Te bii yoon sax am na beneen réseau bu ci ñëw dolleeku, muy réseau convergence des jeunes. Ñoom tamit dinañ ci liggéey liggéey bu am solo, ndax bu ñuy wax ay ndaw ñoom ñoo tax.
Dëgg la.
Léegi su ñu demee ci wàllu li nga wax ndog-ndog, coupure bailleur yi. Coupure bailleur yi métti na ci ñun ñi nga xam ne si ñooy bénéficiaire de soins yi. Xam nga lu tax? USAID dafa demoon moment boo xam ne si dafa doon ñëw di liggéey ak
Ah, man de maa ngi jégalu de, waaye nag dama gis que Lamp Fall envoyé ma 15 000 francs
Ah, macha Allah.
pour sama participation.
Macha Allah.
Donc lii nag il faut qu'on l'organise tout de suite. Su nekkee nag moom affaire yi, soxna si dañuy xool su nekkee am na benn numéro boo xam ne foofu la ñuy mën a yónnee koom bi. Waaw, nit ñi mën a dugal, nit ñi ngi woote sax d'ailleurs, xaaral ma parce que.
Damay woo léegi Makumba.
Waaw, Makumba.
Mi gérer communication CNLS.
Maaleykum salaam, waaw, mu woo ma léegi.
Mu jox la numéro bi.
ñu jokkoo léegi Léegi, waaw. Waaw, ñoo ngi lay déglu ku baax, bisimilah.
Ibrahima Diop moo ko wax.
Waaw, Ibrahima Diop, bisimilah, waaw.
Waaw kay, yaa ngi nekk ci wàllu sida bi.
Waaw, bisimilah, waaw.
Yàlla nañ ci am ndam.
Amin, amin, amin.
Waaw, damay dégg toujours bu ñuy wax wàllu xeex sida. Nga dégg mukk nañ wax nañ maandu.
Waaw.
Xam Yàlla waxoon laa taqal na bu leen jege njaalo. Mais loolu boole wuñ ko ci. Na góor maandu ba keneen muy takk jabar. Na jigéen maandu ba keneen muy am ci kër. Bokku ci xeex bi. Ku nee na téye sa bopp, ku téye sa bopp doo xam. Bu leen jege njaaloo. Mais xeex bi jigéen bu leen kii di leen jege njaaloo.
Dëgg la.
Bokku ci xeex bi. Xam nga Sénégal góor jigéen ma naan saa ñu takkante amul loi bu ko fi tere. Waaw wala de? Xeex bi yàgg nañoo xeex sida, kan lañ ci am ndam? Duñ ko ci mas am. Ndax comprimé Yàlla joxoon pour naan leen ko pour ba ñàkk am sida, comprimé boobu gëmuñu ko, naanuñu ko.
Na ku ne téye sa bopp, maanaam nañ maandu rek moo gën a gaaw.
Dëgg la, waaw.
Góor na téye boppam, jigéen téye boppam. Ku am sa jabar nga yem ci. Su amul nga muñ. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wasallam, ku am 25 ans takkal soxna. Soo ko mënee, soo ko mënul nga woor. Loolu lépp ñu sànni ko fële. Léegi bëgg am jàmm si daal di fi mës a jóg. Yàlla tere nag. Ñaan ñu ko yàlla. Ñaan ñu ko de. Mais comme bi yàlla waxoon ñaan leen ko pour ñàkk am sida. Comme moom naanuñu ko. Boole boo ko mënoon ko ci xeex bi, nañ ko ci boole.
Dëgg la.
Nañ na ko nekk maandu rek.
Jërëjëf.
Jigéen yama ci sa jëkkër, góor yama ci sa jabar.
Jërëjëf, jërëjëf.
Loolu lu simple la de. Yàlla xamoon na ko, moo tax laa taqrabu zina, bu leen jege njaaloo. Yàlla ñu ni ko yàlla déedéet.
D'accord, léegi bu suñu ñëwee ci sëñ Diop, ñi nga xam ne yàlla dog na nag boo dogal ñëw na ci ñoom, bu dal na leen. Donc
nañ leen taxaw, nañ leen taxaw rek. Doomu aadama daa foor, nañ leen taxaw rek.
Waaw.
Comme li am am na ba pare kay, nañ leen taxaw ndax doomu aadama dafa foor nag.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Ñun musiba yéen wuñ ko kenn.
Wallaay.
Mais nag comme ay jullit lañ, li yàlla wax nañ ko jéem a def rek. Nañ jéem rek.
Dëgg la.
Wala nekk ay jullit ñun.
Dëgg la.
Ay jullit lañ wala duñu ay jullit?
Ah waaw, réew jullit la, waaye tamit ñu ci waaw. Dëgg la kay.
Nañu jéem a waaj rek, téye sa bopp kay.
Réew diine la.
Amul jullit day ñàkk a jullit, téye sa bopp ba du am jàngoro kay, loolu ku ne la war.
D'accord, incha allah.
Même bàyyi ma bi jaar fii sax nañ ko jëm a sàmm wala feebar du waxuma la ak doomu aadama.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, nañu yàlla góor, nañ góorgóorlu daal, di góorgóorlu ci loolu. Ñi ko am nag, yàlla na ko yàlla teggi. Yéenewuñ kenn jàmm kii musiba, vraiment vraiment ndax ay jabar Sénégal ñu dëkk.
Jërëjëf. Jërëjëf sëñ Diop.
Yàlla yàlla defee ñëpp jàmm nag, vraiment yàlla yàlla defee ñëpp jàmm waay.
Jërëjëf. Ñu man nag tey ca sama challenge bi moom damaa bëgg tey balaa émission bi jeex, man ñaata million nga bëgg tey?
Tey bëgg naa 3 millions.
3 millions. Ah waaw, kon nag bon, maa ngi jégalu, bàyyi ma nag, waruma ko, dama doon laaj ba pare. Waaw, tey nag sama challenge nag moom 3 millions laa bëgg su émission bi jeexee, incha allah rabbi. Nañ jox si numéro bi su koy wala balaa boobu dinañu jox numéro bu ñu ko war a envoyé.
Incha allah.
Incha allah rabbi, mu mot ñu xool nu ñu ko defee, ñoom tamit ñu jàppale leen ci wàllu prise en charge bi. Loolu lu am solo la. Mais su ñëwaatee ci bailleurs yi, ndaxte nag dañuy gis ni programme yu bëri bailleurs yi, maa ngi ko doon wax sànq, mais fu mu ne nii yan gàllankoor la leen gën a indil ci jafe-jafe yooyu? Waaw.
Ok.
Même ma jël, ñu jël ci ligne bi tuuti rek. Waaw, allez-y. Allo.
Waaw, Alaaji Moussa Thiam Sarr.
Naam, oui, ça va, na nga def?
Barka Diop Sarr, 93 point 2.
Bisimilah. Barka, bisimilah.
Maa ngay woowee fii si Bambilor. Di siyaar soxna Sukay. Sukay, li nga wax daw na yaram, Sukay.
Waaw, allez-y, allez-y, oui.
Alaaji Moussa, lii moo waroon a yóbbu démb assemblée. Waaw, yii ñoo war a yóbbu assemblée yii. Waaw, yii. Mais nag soxla nañ numéro bi rapidos. Nga xool nag ñun li ñu mën. Député yi ndax mën nañ ko. Soxna su koy wala mënuñu ko.
Ah waaw.
Sud FM nag ba nga fi ñëwee fi lay lépp yi saafara woo.
Incha allah.
Alaaji Moussa, prise en charge bi rek ngay wax, mais am na ñoo xamante ni tey jii seen carte d'identité yaa ngi si poste de santé yi, si hôpital yi, si pharmacie yi. Am na ñoo sax xam ne sax duñu jël seeni carte d'identité. Dans un pays boo xam ne nee nañ am nañ pétrole, am nañ gaz, am nañ zircon, am nañ suuf, am nañ naaj, am nañ tout. Alaaji Moussa, ngay souffrir si ay maladies yoo xam ne nit ñi weesu nañ ko. Ba seeni autorités yi di accidenté, di dee si ay raisons yi, parce que raison yi y a rien. Suñu équipé capital yi bàyyi raison yi, raison yi du amul lu ñu urgence yi ñuy faj. Nanu xoolaat dëkk bi, xoolaat askan wi, askan wi sonn nan. Alaaji Moussa, yi ngeen di indi nii moom la ñuy waxtaane de, ñi moom la ñuy copier waat. Adja Awa Thiaw keroog tuberculose la wax, RTS dem ay hôpitalu Nimzaat xaw ma wax naan fekk na ñun wax nañ ko bu yàgg. Li am rek ngeen di wax, Alaaji Moussa. Su koy joxe leen numéro bi, on t'attend le numéro. Merci beaucoup.
D'accord.
Merci Sud FM.
D'accord, incha allah rabbi, waaw, d'accord.
Naa ko joxe.
Waaw, su koy wool ki nga war a woo mu ñu am numéro bi comme ça, parce que man bu ñu ma envoyé xaalis bi, waaw. Mais déjà 15 000 francs Lam Fall envoyé na ma ko parce qu'il a mon contact, moo ngi nii. Waaw, kon nag incha allah bu pare léegi ma jox la ko. Léegi nag ma kumba moom nag moom jéemal.
Dégg, waaw.
Waaw, moo ngi déglu.
Envoyé Thiam numéro bi.
Est-ce que am na sama numéro? Waaw.
Waaw, yónnee ko, yónnee ma sa numéro, Thiam.
Waaw, d'accord, xam naa nag moom après dinaa la yónnee léegi sama numéro bi léegi nii. Nga jox ko Makumba mu woo ma. Waaw, kon nag ñu mën a jokkoo ci waxtaan bi. Kon nag ñu doon wax ci seen jafe-jafe ci wàllu nag ni ngeen di war a programme yi ngeen amoon yëpp doon jàppale kon nag askan bi ci wàllu sensibilisation ak surtout rawatina nag prise en charge si ndaw yi nii mu naxas ni comme ça. Mais lan moo war a doon? Parce que c'est vrai que Covid dal na fi.
Nit ñi dañ doon wax ni dañoo waroon taxaw xeex wala daal anticiper ci nan la ñu war a taxawee en cas de catastrophe wala jafe-jafe bu ñëwee. Kon nag li bokk na ci li nga xam daanaka ci wàllu partenariat ki mu dab Sénégal. Kon ci fànn woowu naam sax bu nekkee nguur gi tamit, quoi qu'on puisse dire, mu ngi taxaw askanam, mais ci kaw li nga xam ne mooy ñoom la ñu jëloon en charge, gàlloo ko mu nekkoon seen ndodd, suñu ko dindee, jàpp nga ni nguur gi moom nan la war a doon riposte am, taxawaayam fu mu ne nii?
Laaj bu am solo, Thiam. Parce que man damay ne li may wax samay naataangoo laa lay wax. Nee naa leen États-Unis, bailleurs yi nga xam dañoo téye seen loxo, defuñu ñu dara. Dañ ñu doon jox, dem nañ ba gis ne mënatuñ ñu jox, ñu téye liñ ñu doon jox.
Waaw wallaay.
Kon loolu du dara. Xam nga kañ laay gën a tiit? Su fekkee ne téye nañ seen loxo comme niñ ko téye nii, te suñu nguuru réew, suñu état deful dara.
Deful dara, waaw.
Parce que tamit boo bëggee dégg-dëgg, ñun duñu ay citoyens américains. Ay sénégalais lañ. Te sénégalais, nit ku nekk réew ma nga nekk, réew moobu obligation la pour mu jël la en charge.
Wallaay ndeysaan.
Parce que sama carte d'identité bi, nekkuma citoyen américain. Ak keneen ak keneen. Suñu xale yi nga xam ne si tey dañoo am jafe-jafe ci seen wàllu faj ak seen wàllu dund, lekk, naan, dundin yépp, ñi leen di jàppale fii ci Sénégal, fii lañ dëkk Sénégal.
Wallaay ndeysaan.
Ñi nga xam ne si ñi ngi def initiative pour ñu mën a gën a dund dund bu am solo, fii lañ dëkk ci Sénégal. Mais dafa am loo xam ne si tey dañ ko war a wax taaj.
Waaw.
Te man maa ko sañ a wax, man mi nga xam ne si acteur communautaire laa benn. Ñaareel ba ma nekk yaayu xale yi. Ñetteel ba ma nekk citoyenne sénégalaise. Man maa ko sañ a wax parce que bu ma ko sañee wax mooy damaa bokk ci réew mi, bokk ci ñuy voté, bokk ci ñuy def sama devoir civil, bokk ci ñi nga xam ne si damay jël sama dërëm, même bu dee bëriwul, may contribuer ci fajum doomu réew mi. Parce que ku ne xam ne si c'est les citoyens qui participent à la prise en charge médicale de la société.
Wallaay ndeysaan.
Ñun dañuy dugal suñu koom. Donte li ñu nekk ay nit ñu am nattu, mooy wéradi yépp, ñi ngi def li ñu war. Kon état du Sénégal à travers son gouvernement daf ñu war a delloo njukkal boobu. Njukkal bi mooy benn, dama leen di woo parce que dama bokkoon ci ñi nga xam ne si fal naa leen. Dama leen di woo ne leen, benn mooy ñi nga xam ne si dañoo retiré wu, am na loo xam ne si dañ ko tegoon ci table te état yu bari waroon ko respecté, muy la déclaration d'Abuja. Mooy pourcentage bi nga xam ne si moom la chaque réew wala teg ci table bi pour Fonds mondial ak USAID, yeneen partenaires yi bi lay dimbale ñu ñëw fekk li nga teg ci kaw table bi ñu mottali ko.
Mottali, waaw. Ndimbal na ci fekk loxol borom.
Ba léegi matut. Muy benn. Ñaareel ba mooy suñu ndaw réew yi, ku ne xam na ne société bu avancé, réew bu avancé, ndaw ñaa wér. Bu fekkee ne xale yi nga xam ne si dañuy dund ak doomu jàngoro sida, xam nga 4000 ndaw na ndawul.
Ah.
Boo léegee suñ amee Boo léegee suñ amee pièce d'identité war a voté, dara la de.
bari na. Mais non, en termes de ressources humaines, nit maanaam benn nit bu nekk am na njëriñ ci dëkk.
Merci beaucoup.
Waaw.
Léegi xale yooyu
Une seule vie à sauver, c'est important.
Merci beaucoup. Léegi xale yooyu, su bailleurs yi retiré woo, ku ci mel ne américains yi retiré wu, dégg ne ndaw yi réewu Sénégal ñi ngi dee, est-ce que loolu rafet na ci deru Sénégal?
Ah, yéeme na de.
Su fekkee ne bailleurs yi ñi ngi retiré wu, gis ne seen poids dafa amoon fu mu pesanté wu ba nga xam ne si ñoom dinañ ne ah ñaw ñun de bàyyi nañ leen, waaye ña ngi koy yëg, est-ce que loolu jaadu na?
Déet, ah yéeme.
Jaaduwul ci képp kuy tëdd Sénégal di fi yeewoo. Muy nga am ko, jaaduwul ci yow. Muy nga am sa voix war ko wax, jaaduwul ci yow. Muy nga am sa tànk war ko dox, jaaduwul ci yow. Muy sa am sa pexe war ko def, jaaduwul ci yow. Ndax suñuy doom lañ, suñuy sët lañ, suñuy rakk lañ.
Dëgg la.
Ñu am obligation pour jàppale leen pour ñu dund.
Waay.
Parce que joxuñu seen bopp doomu jàngoro bi.
Dëgg la, ndeysaan.
Ma profitoo ci woo ci sama papa jooju woote woon di wax.
Excellent.
Bu di wax laa taqari bu zina.
Waaw, Pape Ndaw sax di depuis Paris mu ngi wax naan nañu mettre l'accent sur ça parce que aussi nit ñi dañoo jàpp ni loolu rek la quoi.
Gis nga moo boobu mu wax. Moom ku ne ku ko dégg xam ne nitu diine la.
Wallaay.
Gis nga moo boobu mu utiliser, laa taqari bu zina boobu, mi ngi lor seen moromu religieux yu bëri fii ci biir réew mi. Doomu jàngo sida di leen lor te ñemewuñoo wax, waaye ñemewuñoo dem faju ci.
Est-ce que.
Parce que dañuy yaakaar ne comme jàng nañ alxuraan, jàng nañ li nga xam ne si moom la Yàlla wax, waruñu mën a am doomu jàngo sida. Te doomu jàngo sida, nee naa la, tàgguwul kenn.
Wallaay.
Léegi càmm, ma bëgg la laaj.
Non, man.
Su ma jëlee exemple man ci sama bopp. Bi may dugg ci néegu sëy, 17 ans laa am.
Est-ce que.
Gis nga sama borom kër, jour bi mu génnee àdduna, am na sama benn xaritu yaay, fekk sama yaay génn na àdduna. Sama benn xaritu yaay bi nga xam ne si dafa ñëw ci dëj bi, benn baat la wax boo xam ne duma ko fàtte. Mu ne ma: "Diw su kay." Ma ne ko am. Mu ne ma: "Lii rek moo la mënoon a tàqale ak sa borom kër."
Est-ce que.
Kon est-ce que ki am 16 17 ans dugg ci biir néegu sëy, est-ce que xaaroon na fa doomu jàngoor sida?
Déedéet.
Léegi imam bi nga xam ne si dafa nekk ci biir këram, yor njabootam, tey jàng alxuraan, jàngal ko njabootam. Mu am nawle imaamam boo xam ne si doomam sëy na ba Yàlla def jëkkëram génn àdduna. Mu ñëw indi ko ci biir këram, muy julli di jàpp, di julli di muur ay cëram, def lépp. Fekk borom këram génn na àdduna. Moromam kóllëreem, wóllëre imaamam ñëw fekk doomam ci biir kër gi, ne ko: "Sa doom ji de bëgg naa ko bu muree." Su ko ko mayee, mu yóbbaale doomu jàngoro sida ca kër ga, lu imaam ba def?
Waaw, yéeme na.
Imaam ba dafa moy?
Déedéet.
Du dañ koo may soxna? Est-ce que saytu nañ avant ñu ko koy may? Est-ce que saytu nañ ki nga xam ne si moom lañ ko may? Saytu woon nañ ko avant ñu koy dugal ci biir kër gi?
Déedéet.
Su doomu jàngoro duggee ci biir kër gi, fekk fa ñaari soxna ba ñett ak imaam bi, ñaata nit ñuy am doomu jàngoro ñoo fay nekk?
Est-ce que.
Imaam ba su ko njëkkee yëg du dem hôpital, ñeneen ña duñ dem. Ndax teg na ne moom li nga xam ne si moo ko gane si jomm na ko.
Waaw.
Dafa fekk ne dañu war di bañ a jaawale feebar ak jaamu Yàlla.
Dëgg la, wallaay.
Ndax su ma juumulee si samay at yu gàtt, dégg naa ne feebar day jaamu Yàlla comme ni doomu aadama di jaamu Yàlla.
Borom bakkan la.
Kon léegi ki nga xam ne si dafay jaamu Yàlla te feebar, xam nga lu muy nurool? Mi ngi mel ne yow mi nga xam ne dangaa jàng alxuraan, booy dugg ci wanag bi di dem di def say aajo, est-ce que da ngay génne alxuraan sa dënn ne ko: "Xaar ma ci biti ba ma dugg ci douche ba génn"?
Déedéet.
Doo ko yóbbaale, da nga koy yóbbaale. Kon nañuy buñ bëggee dimbale askan bi, maa ngi koy rafetlu lool intervention di nangu ñaan yim ñu ñaanal. Mais suñ ñu bëggee jàppale, nañ nangu ne diine ak feebar lu wuute la. Diine it ak nattu ñoo ànd.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Kon nit dem na, gis nga te li mu wax, ñi nga xam ne si ñooy dem di moy, di jaay seen bopp, ñoo gën a néew, ñoo ci gën a néew ñu am doom jàngo sida, ndax ñooñu dañ leen di topp, dañ leen di suivre, di leen traité, ñuy am seeni carte, di am seeni prise en charge yoo xam ne si bi ñu demee recherche xayma, comme ni ma la ko waxee, xayma ñi nga xam ne si dañoo am doom jàngo sida ak ñi ko amul, bi ñu demee ci ñooñu ñuy wax ne peut-être ñoom ñoo ko fi indi, ñooñu ñoo gën a néew le pourcentage ñi nga xam ne ñoo am doom jàngo sida, maanaam ci seen biir. Pour wanal la ne bu ñuy wax, bu ñu bëggee jàppale population bi, nañ di bàyyi di méngale feebar jaamu Yàlla.
ak religion, Dëgg la. Voilà, jërë ngeen jëf mbokku déglukat seen rajo Sud FM 98.5. Yéen a ngi seen biir émission Loo ci xam. Te nag seen émission Loo ci xam, ñu waxtaanee li jëm ci wàllu wér-gu-yaram nag, rawatina li nga xam ne mooy jamono ji li ci la ñuy waxtaanee ci wàllu contexte bi nga xam nag wax dëgg Yàlla crise la pour ñenn ñi jàpp ni nag li nga xam ne mooy ay programme yu fi amoon jëm rek ci li nga xam ne moo di pajub ñii nga xam ne daanaka ñoo jëm amee jàngoro bii di sida, kon nag VIH. Ñoom nag daanaka ci rawatina nag ca ndaw ya, daanaka soo xoolee ci xayma toll na 44 000. Kon nag mu doon loo xam ni daanaka ñoo xam ne daal nu ñu leen war a accompagner, naam sax bu nekkee li nga xam ne moo di dog-dog yi ca am ca ñii di partenaires yi di jàppale comme USAID, ñoo ngi maintenir li jëm ci wàllu accès aux médicaments bi. Waaye nag dafa am tamit loo xam ni lu ànd ak lii nga xam ne moo di paj bi la, mu di accompagnement psychosocial bi ak yeneen ak yeneen ak yeneen ci nga xam nag daanaka moo jëm ci wàllu paj bi. Te loolu lépp mu doon loo xam ni dañuy yittewoo jàppale ak dimbal ci li nga xam.
Ni moo di ndaw yooyu soo xayma ci lu toll ni 4000 ndaw. Kon nag ci biir Sénégal yëpp mu doon loo xam ni ñooñee daanaka daal dañoo amee kon nag ay xale yoo amee feebar boobu. Kon nag ñu war leen mën a accompagner, jàpp leen. Kon nag ñu ci woo tamit comme tey rek nu émission loo ci xam nag day régler problème. Tey nag wax dëgg Yàlla bëgg nañu problème bi nga xam ne nag moo di prise en charge xale yooyu, ñu am ci tey une bonne solution. Benn mécène bu wootee rek ci 88 628 88 88 wala benn waay defal Yàlla ñoo ngi koy def nag, ndaxte nag ñoom ñu ngi am jàppale ci ñu bëri ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñoo ngi dimbali nit ñi, ñoo ngi commencé di réagir ci li nga xam ni moo di jërëjëf Lamp. Kon nag ci loolu, waaye nag ñoo ngi xaar numéro bële ñu mën a joxe numéro bi. Tey nag bëgg naa balaa émission bi di jeex rek mu ne ma waaw, lii nga xam ne jot nañ ko comme nag si lu mu xayma moom déjà nee nañ 3 millions la.
3 millions.
Mais man bëgg naa ñu am plus, parce que bëgg naa sax koo xam ne day engagé wu ne man jël naa at wala nangam temps donc pour le programme wala tel tel tel. Donc les bonnes volontés, muy ay directeurs généraux société ñi nga xam ne ay ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Challenge bi tey foofu la ci émission loo ci xam, ndaxte ñuy waxtaanee lépp li nga xam nag tolluwaay réew mi la ci ay jafe-jafe, Yàlla ci def mu ci saafara. Kon nag ci sous la couverture du directeur général bi nga xam ne dëgg Yàlla mu ngi ci jàpp bu baax. 88 la 628 88 88 wala 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñëw waaw, allo.
Waaw, la di la waaye fii ci London.
Waaw Sylla, bisimilah, ñoo ngi lay déglu, bisimilah.
Waaw, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare, Alaaji Moussa. Yàlla na Yàlla defal la jàmm te yokk la te may la wér.
Dafa ñëpp Waaw, def ñu ñëpp incha Allah.
Dëgg Yàlla, yaa ngi def lu am solo di lu am njariñ nag. Waaw, ndax li nga waxtaan tey moom, yaakaar naa ne lenn lu ko gën a ëpp solo ci àddina moom aw ko muy ku ko yittewoo nga ñëw jàppale ko, ndax loolu rek la nu Yàlla sant te mooy ak jaamu Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Kon Yàlla Yàlla defal la ci ngërëm ci.
Amiin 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 amiin.
Noonu nga ko waxee rek, ñun ñëpp kenn ku ci nekk rek Yàlla na ci Yàlla defal xiirtal la ci nga am xolob man cee yëkkati saw ñàkk def ko ci.
Wallaay ndeysaan.
Ndax lu baax moom, Cheikh Abdou Khoudous Mbacké nee na woon na moom ku def lu baax yaa ñaanal sa bopp.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, kon nag def lu baax moom kenn defalu ko kenn, ku ko def ku ne rek yaa ko defal sa bopp. Ñu ngi lay siyaare bu baax di nuyu sa gan googu nga dalal ci wax ju am solo ji nga xam ne wax na ko ci yëpp ak leeral gi nga xam ne andi na ko ci lépp ci jëm ci mbirum xale yooyu.
Ñoo ngi lay dégg.
Daal wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne moom yaa ngi bokk nga ci ñi nga xam ne daal yéen a ngi dox ci réew mi tànk yoo xam ne ni tànk yu am solo la, yu am njariñ la. Yàlla leen Yàlla kàttanal.
Amiin amiin.
Ah, looy dégloo rek saa yu ñu demee ba nga xam ne xam nañ ne am nañ fi mën a jaar ba luñ ci mën a def rek ñu def ko ci moom ak ci ñoom, incha Allahu rabbi.
Incha Allah rabbi, sëñ Sylla, jërëjëf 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 sëñ Sylla.
Waaw, jërëjëf.
Voilà, kon nag su ñëwaatee ci waxtaan bi, ndaxte nag ñoo ngi xaar sëñ bi nag numéro bi la ñuy gars yi ñu ngi koy xaar de. Tey nag bëgg naa balaa ñoo jeex émission rek mu ne ma voilà lii nga xam ne nag sas nga ko tey émission loo ci xam def nañ ko. Kon nag mu des yeneen yoo xam ne wax dëgg Yàlla dañ si gën a continuer ci ndigalu kilifa gi. Xam naa moo ngi dégg, incha Allah du ñàkk moom tamit mu joxe ay yeneen xalaat ci nu ñu mën a jàppalee. Kon nag ci fànn woowu, 88 628 88 88 wala 88 628 98 80. Ñu ñëwaat ci li jëm ci wàllu maanaam taux de prévalence, parce que dafa am ay questions. Am na gars yi ñu ngi woote depuis sànq ba léegi. Waaw, kon wool sa waa ji, kon nag mu gaaw ci numéro bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw.
Waaw, sëñ Moussa.
Naam.
Waaw, ñoo ngi leen di gërëm di leen sant. Ndaw si li mu jóg moom di ko jéem a faj, bépp jullit ak ku dul jullit yëpp war na la. Ah, li góor gi wax léegi laa taqare bi bu na dëgg la. Waaye bi mu amee léegi terewul ñuy wëndeelu am. Terewul nit ñi feebar.
Waaw.
Comme ni ndaw si wax léegi, mën nga ko jëlee ci soxna boo takk. Jëkkëram gaañ, jëkkër boobu mën na ko jëlee feneen, mën na am sax. Infirmier la woon. Aiguille jam ko, jam ku am feebar bi. Maanaam daal feebar bi mu ñëwee ci nit wala nga sa yaay am ko nga juddu, xale boobu c'est pas de sa faute. Indaale feebar bi.
Wallaay ndeysaan.
Kon moom solution la bëgg ci ñi feebar ba pare. Ni muy wàllantee nag moom ci àddina bi yëpp la.
Wallaay.
Wàññi ko rek nga mën, waaye munoo tere wàllante bi am.
Dëgg la de, wallaay ndeysaan.
Nit ñi dëng ñi itam Pas dëng sax, ñoo xam ne xëy na am na lu tax sax ñuy def loolu.
Wallaay ndeysaan.
Ba loolu fekk leen ci. Mënoo ko régler nii rek.
Dëgg la.
Ci waxu rajo. Mais bëgg ko diminuer. Ah, communication man bi ma nekk étudiant à l'université. Quand Awa Marie Coll Seck moo nekkoon directrice maladie infectieuse. Nous les étudiants, man fac science laa nekkoon. Je faisais physique chimie. Mais dafa doon ñëw ci fac yi di recruter ñi xam du ñu médecin. Léegi ñuy dema dem, man Colobane laa fay woon, billaahi. Foofu yooyu ngay gis fi nga xam ne fa la ñu gën a dëng nag. Fa laa daan dem di distribuer ay condom ak di leen conseiller pour yëgal leen ni feebar bi am na, parce que ñu bëri gëmuñu ko woon.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, Covid bi nag taxoon na ba ñu bëri fàtte ko. Foog ni sida bi amatul, Covid bi moo kii, mais pour man sida moo gën a grave, parce que Covid ku ko am day feeñ léegi symptômes yi nga xam ne kii kat am na lu koy metti.
Dëgg la wallaay.
Ak sida nit mën nag am ay at di ko wàlle. Te moom nga xëy na xamu ko sax. Waaw, kon nañ bàyyi daal di wax ay affaire man diine laa nekkal. Nekkuma diine. Sida suñ ko seetoon, ñaan wax yàlla du ma tooñu ma kenn. Ci yenn këru diine yi. Du ñàkk nga am ci kenn kenn ab taalibe wala ab peut-être sax doomu sëriñ boo xam ne fi mu ko jëlee xamu ko.
Wallaay ndeysaan.
Nattu yàlla la.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, li ñu wax rek. Yàlla feebar yi ay jaamam la, ñun ay jaamam la.
Wallaay ndeysaan, jaam la.
Mën na leen boole, yàlla na yàlla téye jaam yooyu feebar yi. Mu bañ ñu dawal ko mu xas ba dal. Il faut que ñu encadrer leen, dimbale leen. Pour ñu bañ a nëbbu. Parce que le fait di leen stigmatiser, dañuy nëbbu. Di wàlle di dem, mais leen jéem a jàppale. Antirétroviraux yaa ngi fi. Yeneen yu bëree ngi fi, comme soxna si mu wax, jàppaleen ba ku mu dal nga ñeme dem ci structure de santé yi. Ñu encadré la, peut-être jox la ay conseil, jox la ay garab. État bi war na ci jóg. Wàllam la.
Dëgg la.
Ñun ci seen société bi. Ci lu ñu bokk. Sénégalais bu nekk su joxoon 1000 francs rek 18 milliards la.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, kon waaw, ku nekk ni nga mën, ñi nekk fonctionnaire, même si des 6000 fonctionnaires rek, chacun 1000 francs rek, c'est beaucoup d'argent.
Oui, ça c'est vrai.
Kon daal nañ jéem a jóg ñi mu dal ba pare. Mëntuñ ko dindi, feebar bu du wér, mais mën nañ fexe ba dootuñu wàlle.
Wallaay ndeysaan, waaw.
C'est-à-dire ñuy jël seen ay garab, su ko defee affaire bi dina wàññeeku tuuti.
Dëgg la, surtout si ndaw yi, surtout si xale
Waaw, et puis ñu yëg leen, même su dee sa famille la nekk, soxlul di daw.
Yi. Dëgg la wallaay, non.
Bokk ak moom lekk taxul mu wàll.
Waaw, stigmatisation bu
Waaw, méthode yi fii ñuy wàllantee. Loolu la ñu war a leeral. Ñu jàppale ñu mu dal ba ñu mën a am garab bi tax duñu mën a wàlle.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi dina wàññi infection bi.
Dëgg la, jërëjëf. Jërëjëf professeur.
Waaye daal vraiment, naan ki jullit laa, ki di jullit.
D'accord, incha Allah.
Def lu yàlla santaane.
Dëgg la, waaw yàlla.
Di def am na yoo xam ne bëgguma ko wax daal ci Am ñoo xam ñoo dàq julli ci dàq ja.
Dëgg la, amul solo, amul solo, incha Allah, jërëjëf, jërëjëf.
Ñoo fay jiitu waaye ñoo dàq.
Macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, kon nag daal nañ yàlla defal sutura.
Amiin, amiin, jërëjëf wallaahi.
Ah, ci téye jaam bi moom, ban numéro lañ ko mën a envoyé?
Waaw, jëlal numéro bi 77 pour ma mën ko topp.
Waaw, 77.
611 26 06.
77 600.
611 26 06.
26 06, waaw, yomb na jàpp, incha Allah.
Waaw, 77
Dinañ xool lu ñu tollool rek ñun tam ñu def.
Waaw, d'accord, incha Allah rabbi, jërëjëf docteur. Kon nag jërëjëf, dégg ngeen numéro bi 60 moom nag damaa bëgg fin avant njeextal émission bi damaa bëgg mu woo ma.
Incha Allah, dinaa la woo, waaw.
Waaw, moom dinañu woo wax.
Parce que bëgg ko topp moo tax.
Waaw, mooy foog ñu am suivi, parce que man déjà li ma jot ni ma dugal ko ci loolu. Waaw, ñu tamit ñu xam lii nga xam ne nit ñi woote nañ ko tamit fu mu dugg, ndaxte dafa am solo.
Incha Allah.
Waaw, parce que normalement dañ ko waroon organiser d'une façon, mais tant que daf ñoo bett ci lii rek, nañ ci jaamu yàlla. Kon nag lu ci mooy si mode de transmission yi, ñu ngi ci doon ñëwaat léegi, ndaxte am na ñi nga xam ne ñoo di président cause woo nañu di ñu laaj naan nan la ñu mën a def boo li nga xam ni mooy daal est-ce que taux de prévalence bi ñi nga xam ne nag moo di personne vivant avec un handicap, ñooñu déjà dañoo am benn handicap ba pare. Est-ce que foofu tamit maanaam feebar bi mu ngi fay indi ay loraange yu bari?
Absolument, mi ngi fay indi loraange, parce que xam nga ñooñu lu ñuy subir. Ñooñu la ñuy subir li ñuy wax violence. Maanaam comme nekk nañ ay handicap ba pare. Dañuy gis ne ñu ci bëri, jigéen ñu ci bëri ci ñoom, dañuy subir ay violence sexuelle. Ay viol, ay yu kenn xamul. Te bu pare dañuy awlu.
Te ku ne xam na ne handicap du loo xam ne rek doomu aadama yi war na chaque fois di leen xoolee ne ay nit yoo xam ne si peut-être dañ leen war a violenter wala ñu war leen ñàkk jox seen gëdd, parce que Yàlla moo leen bindee noonu. Te kenn ku ci nekk ci ñun munoo waat ne mën nga xëy suba ba jant so te handicap du la dab. Kon bu ñu leen bu fekkee ne rek dañu nekk si déjà nekk ci loo xam ne si am nañ benn gàllankoor muy wàññeeku, nga bëgg a ñëw bëgg leen a tegaat leneen, bu ko defee day daal di jafe ci ñoom.
Dëgg la.
Ñu ci bëri ci ñoom dañuy am doomu jàngu sida effectivement, te suñ ko amee, comme ni ma la waxee rek, Sénégal ñëpp la ñuy faj, sans exception. Képp koo xam ne si yaa ngi ci biir réew mi, Yàlla def nga dem hôpital, ñu dépister la, wala peut-être sa dépistage jaar ci beneen canal comme ni ma la ko waxee, jaar ci index testing wala mu jaar ci dépistage ciblé wala mu jaar ci dépistage volontaire, foo munti jógee, soo ñëwee dañ lay faj. Te suñu la fajee, suñu la dugalee, suñu la dépisté nga positif, dañ lay faj. Te buñ la waree faj, amul na yow way laago nga, amul na yow matadi woo wala l'essentiel li leen ñor mooy sa statut positif moo leen ñor, te dinañ la mettre sous traitement. Kon ñoom tamit ñu leen di bàyyi xel, maanaam ci askan bi lañ bokk.
Dëgg la.
Te dañuy am doomu jàngu sida comme ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Mais xaw na takku tuuti ñoom ci.
Xaw na takk woon na ay jamono. Mais comme li ma la wax léegi, mi ngi stable tuuti. Parce que ñoom tamit amoon am nañ may rendre hommage aussi seen président. Ñoom it am nañ structure boo xam ne si. Wax dëgg Yàlla, ñoom it ñu participer ci xeex doomu jàngoro sida la. Te ñoom tamit ñu ci bëri ci ñoom nekk nañ tey ay leader, ay leader communautaire, ay leader traditionnel yoo xam ne si taxaw nañ tem pour xeex doomu jàngoro sida, non seulement seen biir, mais xeex lépp luy violence sexuelle, mais xeex lépp luy violence yoo xam ne si daf leen di tax ñu awlu ci li nga xam ne si mooy doomu jàngoro sida. Kon yaakaar naa foofu aussi mën nañ fa am xel bu dal.
Très bien. Di fàttali mbokk yi kon nag 88 628 88 88 wala 88 628 98 98, kon numéro bi ngeen bu ñu war a jàppale. Kon nag ñooñi nga xam ni ak bon du ñàkk ñu lëkkaloo ak CNS, ñu gën a ñu jox traçabilité mbir mi, 77 la 611 26 06. Waaw, kon moo di numéro boobu ngeen di jokkal. Su ñëwaatee ci waxtaan bi koy li nga xam ne moo di fu mu ne nii jamono ji ci Sénégal, est-ce que tamit mode de transmission yi gënuñu si tamit gën a taxawaat, gën a yeewaat nit ñi ci fànnu, ndaxte nag ñu bëri jàpp nañ ni par voie sexuelle rek moo am, tant que doon wax nag ci wàllu dono gi ak kenn koo xam dafa ñëw doon te deful li jëm ci wàllu yéen, lan ngañ gën a fàttali nit ñi ci wàllu ni nga xam ne moom la ñu war a taxawoo ci mbir mi?
Balaa ñuy egg ci foofu, ma jaajëfal, am na ku envoyé 14 10 000. Kooku mi ngi tudd Kori, mi ngi numéro mi ngi ci 78. 600.
Baal ba fin bi rek, incha Allah dinañ defal liste bi, incha Allah.
Waaw.
Waaw, incha Allah.
Keneen aussi mi ngi tudd Moussa, moom tamit envoyé na 14 000. Moom tamit ñu ngi koy jaajëfal. Loolu laa fi jotagum comme kii, en attendant ma xool.
D'accord, ba fin bi rek, incha Allah. Waaw, bu ñu waaw, incha Allah rabbi. Waaw, c'est le réseau national des personnes vivant avec donc handicap ñuy taxaw nag pour xeex ci li nga xam ne moo di nu ñu jàppalee 4000 enfants yi. Mais loolu ma doon laaj léegi nii ci maanaam tamit réponse sànq maa doon laaj ci réponse tamit état ci loolu, ndaxte loolu tamit rôle am la. Est-ce que ñoom yéen a ngi gis ni sentir ni ñoo ngi ñëw ci seen wet pour jàppale leen ci loolu nga xam ne mooy retrait partenaires yooyu?
État à travers ses démembrements, ñi ngi leen di sentir ne ñi ngi def ay pexe pour li nga xam ne si moom moo xew ci contexte bi, ñu mën ci ut saafara.
Waaw, pexe.
Démembrement l'État, ku ci mel ne CNLS, ku ci mel ne la DLC, division de lutte contre le sida, mooy démembrement ministère de la santé, ak docteur am ya fa nekk, ay médecins yu fa nekk yoo xam ne si ñi ngi jéem seen kent lay kàttan di teg ay tëralin pour li nga xam ne si moom mooy yoot di jëm ci réew mi, mu bañ a am loraange. Wax naa la ko, ku mel ne suñu kilifa muy le CNLS, ñoom depuis le début ba léegi ñi ngi jóg ut ay pexe yoo xam ne si pour que liy law bañ a yegg si. Waaye mu am structure aussi bu am solo boo xam ne man tamit ca laa jokk, muy la société civile, à travers l'ANCS, l'Alliance nationale des communautés pour la santé. Ñu nekk ay kuréel société civile. Ñun tamit ñu taxaw pour li nga xam ne si moom mooy yoot mu bañ ñu faagaagal, bañ ñu sonal.
Te loolu ñun yàgg nañ ko taxawee.
Waaw.
Parce que li tax ma ne la yàgg nañ ko taxawee. Chaque fois que Dieu fait ba gis nga koom yi dafa jekki-jekki tey dagg, mais ba mu wàññeekoo yàgg na de.
Est-ce que ah oui.
Ba mu wàññeekoo moo yàgg.
Mais lan la ci lu tax dañuy jël li ñu waroon def foofu la ñuy yóbbu feneen wala?
Comme ni ma la ko waxee rek, parce que demoon nañ ba nga xam ne si nee nañ VIH sida nekkatul priorité.
Oui.
Léegi yow li nga faagaagalagul, li nga xam ne si rompre infection bi, nga ne nekkatul priorité.
Ah Ah, loolu koy yéeme na.
loolu ay caaxaan la wala lan la? Dafa yéeme. Parce que loo xam ne si ñi koy dund, chaque fois yow yaa ngi continuer di dépister.
Oui.
Te saa yoo dépister, 10 fan yoo dépister wala un mois boo dépister, di nga am ñoo xam ne si ñi ngi doog a ñi ngi infection yu bees lañ. Chaque semaine di nga mettre sous traitement benn nit ku bees. Après nga ne loolu nekkatul priorité.
Santé kay lépp priorité la.
Lépp priorité la. Sàkkantuma loo xam ne si soo ko fajul mu lor ko.
Waay.
Xam nga am na feebar yoo xam ne sax nit ki mën na dem uti reen wala mu uti médecine traditionnelle mu saafaraw. Bëri na fi.
Waaw.
Mais doomu jàngoro sida, virus, kan moo koy utal médecine traditionnelle? Xam nga mënul nekk. Au contraire, ñi ci ñàkkoon seen bakkan bu njëkk bi yëpp gëmoon ay diw moo koy faj, Ñàkk nañ ci suñu nawle yu bari.
diw da koy faj moom. Waaw lay ndeysaan.
Kon tey état, encore une fois, parce que nee naa la maa ko sañ a wax.
Dëgg la.
Man acteur indépendante la.
Oui, ah bien sûr.
Te seen doomu réew mi laa. Ci laa bokk.
Mais société civile nga bokk. Lu doxut kay da nga war a wax ni lii dañ ko war a joyanti.
Léegi société civile, état dafa war a xam ne société civile du ennemi.
Déedéet.
Mais mën na ko dooleel. Mën na ko jàppale.
Force de proposition la rek.
ba wax ko fi muy teg tànkam. Tey suñu réew loolu la soxla, fi lañ toll. Xam nga tey fu ñu toll mooy dañu soxla, état dafa soxla ku ko guider.
Dëgg la.
Parce que li may wax nii, docteur Thiam mi ngi may dégg. Xam naa su ma génnee sax mën naa ut yar caw ma. Mais comme li ma la wax rek, maa ko sañ a wax.
Ah waaw, bien sûr.
Tey suñu tollee ba réew mi nekk ci contexte bu difficile, bañ gën a soxlaa subvention état, booba la ñuy wàññi subvention santé. Subvention CNLS. Docteur Sofiatou, yaa ngi may dégg, nga baal ma. Wàññi nañ ci 500 millions.
Waaw. Ah.
Li nga xam ne moo doon tax ñuy renforcer xeex doomu jàngo sida.
Cey.
Ñag bunt yi nga xam ne si moom mooy indi nouvelle infection. Ñag fi nga xam ne si mooy tax taux de survie bi mën a positif, ne maanaam nit ñi di gën a dund. Dee gi wàññeeku. Xale yi dund. Mag ñi dund seen vie positive. Booba la ñuy wàññi subvention bi.
Mais 500 millions bari na.
Te loolu dafay bokk ci li xaw a ralentir wala gàllankoor xeex bi.
Gàllankoor. Xeex bi.
Parce que xeex, ku ko dooleelul, yaa ko wàññi.
Dëgg la.
Encore une fois ma baamtu ko, xeex, ku ko dooleelul yaa ko wàññi. Li may wax nag pour ubbi gët la rek, ubbi bët. Parce que toll nañ foo xam ne si contexte bi sensible na, sensible boo xam ne si ñun suñu nguuru réew la ñu yaakaar. Man personnellement yaakaaratuma américain. Yaakaaratuma européen.
Mais justement.
Sama réew laa yaakaar.
Mais justement foofu moom moo war a gën a taxaw sax.
Réew mi la suñu doom yaakaar pour ñu faj ñu, ñu toppatoo ñu, ñu vivre le plus longtemps possible.
Mais souveraineté bu ñuy wax ci lépp. Maanaam souveraineté alimentaire, souveraineté, mais côté médecine aussi, médicale, loolu dafa war, ndaxte ñoo ngi wax ni ay programme yu am solo pour tabax telle usine buy defar li këram nii, mais aussi tamit di jëm ci wàllu ñi nga xam ni tamit wàllu paj gi dañ cee war a taxaw fii, te lii nga xam ni moo jëm ci wàllu ñi yor feebar bi urgence la.
Urgence bu mag a mag. Parce que comme li ma la ko waxee, ñi am doom jàng si daañu kenn génnu ci réew mi.
Est-ce que.
Ñëpp a ngi fii ci biir Sénégal. Je parle au nom des, mën naa ne balaa ma ne 100 voix, 1000 voix yu mënul wax. Je parle au nom de des 100 voix yi mënul wax. Parce que man la Yàlla teg ma nekk ci kanam. Mais ay su ñëpp waxoon.
Mais lu tax loolu, lu tax ñoom ñu jàpp ni loolu du priorité, alors que tamit sida bi mu ngi def ay ravages lii ci wàllu ci
Tey la gën a ravage. Gis nga, xam nga lan moo ñu Xam nga lan moo ñu suturaal? Lan moo suturaal nguur gi? Nguur gi. Beddi bi ak boddi moo suturaal nguur gi ba duñ xam impact décès VIH. Xam nga lu tax? Dëj boo dem tey, doo mës a dem dëj fekk borom dëj ba wala mbokk yi toog naan sida ko rey. Te moonte de mën naa am la ko rey. Sida nekk ci suuf.
Waaw, mën na nekk.
Waaye dañ naan dafa sibbiru woon. Dafa am malaise. Dafa daanu. Ki am doomu jàngu sida amul faj bu baax. Lekkul, naanul, du am malaise.
Bien sûr.
Ki am doomu jàngu sida sibbiru gënu ko yeb. Ki am doomu jàngu sida tuberculose gënu ko yeb. Ak les hépatites, yeneen cancer yi. Mais les lits d'hôpital ñi ngi fees. Doomu jàngo sida bi mënatul def effet ndax vi garab yi. Mais yeneen maladie opportuniste yi ñi ngi ciy profité. Di leen faagaagal. Bu doon ku dee ci doomu te amoon doomu jàngu sida, ñu wax ko ci dëj bi. Bu boobaa ñoom la ñuy xam degré ak dégâts bi nga xam ne si VIH mi ngi koy def. Mais malheureusement, c'est notre pays. Gisagoo kenn koo xam wala dëj boo dem, même ñun bu ñuy dem dëju suñuy nawle yi sax, dañuy dem rek toog jaale, dem suñu yoon, xam li ñu xam, dem ñibbi war suñu kër.
Dëxañ ko seen biir, dem ñibbi.
Ñibbi, bàyyi famille ba ñuy dajal daa sibbiru woon, cancer bi moo ko jàppoon, dafa tuberculose woon, dafa rek. Ñun dañuy dem ba jiitu ci kër néew, kër néew ñu jiitu fa jël, wala doom wooñu wala jëkkër wooñu nañu soo ñu mënoon dimbale nga ñëw jël garab yépp, destu garab yi, nga dem xool noo ñu ko defal balaa nit ñi di ñëw.
Wallaay ndeysaan.
Mu wonal na ne bedd bi ak bodd ba léegi mi ngi law. Maanaam nëbbatu bi.
Nëbbatu bi.
Balaa say mbokk di ñëw pour tiim sa yaay di ko di pour ñu dëjal, nga profité dégager xotti garab yi ci kër gi.
Est-ce que.
Wala nga dem gas ko suul. Kon xanaa ñun ñoo ëpp sutura ci àdduna.
Wallaay ndeysaan.
Kon suñu nguur. Man maay woo président de la République. Di woo son ministre De la santé.
De la santé. Wala premier ministre.
Di woo le premier ministre.
Woo leen le premier ministre.
Ñun dañ leen soxla. Ñun dañoo bëgg a dund. Suñu doom yi dañu bëgg a dund.
Wallaay.
Suñu jeunesse bi dañoo bëgg a dund. Te ñi fi am doom jàngu sida ci biir réew mi bëri na. Nañ ñu jëmbale, ñu jàppale, ñu jàppale suñu ndaw yi. Jàppale suñu xale yi, tout tànk yi, pour ñu mën a màgg comme yeneen xale yi. Mérité nañ ko.
Mais c'est le droit aussi. Lu ñu mënti wax tamit, xale tamit moom droit am la. Feebar faju, d'autant plus que ñi nga xam daanaka ñu bëri yaa ngi doon wax naan ay orphelin lañ, ñenn ñi ay keek yeeg yooyu.
Mérité nañ ko. Léeg-léeg nga gis benn xale ci biir kër buy dund ak doom jàngu sida. Juróomi moroomu xaleem nekk fa wér péng. Xale bi di tëdd ko jóg, di feebar ak tëdd ko jóg. Bu maam ji amee 1000 francs wala 2000 pour war koy mën a yóbbu hôpital, bu xoolee njaboot gi ci des xam ne cin tàkkagul, mu jël 2000 yi demee commencé ñëw taal ko cin, xale bi continuer tëdd. Bu yàggee xale boobu génn àdduna.
Yéeme na. Ñu jël ki ci ligne bi. Asalaamaaleykum, allo.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw.
Waa Alaaji Moussa, maa ngi lay ziar.
Ñoo ngi lay dellu ziar Lamp, jërëjëf, jërëjëf ci jàppandal bi. Waaye moom tamit moo yónnee woon 15 000 yi.
Ñoo ko bokk nag, et puis def nañ ko à travers Sud FM bi nga xam ne mooy suñu rajo.
Ndeysaan.
Ak yow mi nga xamante ne aussi, macha Allah, yaa ngi diriger émission bi d'une main de maître. Donc ñu ngi nuyu soxna si, di ko jaajëfal. Di ko interpeller rek parce que dafa am ñun bi ñuy toll sida bi muy door a dugg ci àdduna bi, dem ba law ba dugg biir Sénégal, dafa am ñetti frange yoo xam ne dañ leen doon indexé. Muy ñi nga xamante ne dañuy jaay seen bopp, ak ñi nga xamante ne borom ñaari tur yi la, ak ñi nga xamante ne dañuy jëfandikoo li ñuy tudde drogue. Mu mel ni ci ñoom la gënoon a bari. Te bu fekkee ne dama dégg soxna sànq, parce que le premier intervenant dafa wax ci côté religieux. Te soxna si, li ma dégg mu wax dafa mel ni maanaam sida bi, ñi nga xamante ne am nañu ko te nekkuñu ci catégorie yooyu ma la limal, ñoo ëpp ñi nga xamante ne am nañ ko te nekk ci catégorie yooyu. Loolu tam dina baax vraiment mu leeralal ñu ci. Parce que man dama jàpp ne lu yëngu lu ne, lu ko la ko yëngal moo ko ëpp doole. Te ñetti catégorie yooyu ma la limal, li ci ëpp ci ñoom lay jógee, xëy na dugg ci biir askan wi, des anonymes ñoo xamante ne ni xëy na ruus nañu ko signaler wala am nañu kersa pour dem di Laaj naka la ñuy faje wala fu ñuy faje. Donc loolu da koy gën a yaatal. Fi nga xamante ne fa laay terminer aussi mooy jamono yi passé dama gis américains yi ne ñu ngi expérimenté benn vaccin.
Waaw.
Te vaccin ku ko dégg mooy maanaam xoddeeku balaa ngay lakkale, ndax ki nga xam ne jël na ñàkk, dañuy jàpp ne maanaam la nga xamante ne nii waroon na ko am, bu fekkee ñàkku na du ko am. Loolu tam bu fekkee am na ci benn xam-xam, ñu ngi koy ñaan mu leeralal ñu. Ndax sida loo xamante ne nii mu ngi def ay ravage yoo xamante ne vraiment xëy na ñu bari duñ ko bàyyi xel. Mais mu ngi sonal àdduna bi. Moussa, maa ngi lay ziar di la gërëm. Du ñu guddal tey ndax waxtaan wi moo ëpp doole li ñuy dégg soxna si, macha Allah, moo ñu ëppal doole. Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Lamp. Waaw, dégg nga. Ayca.
Laaj bi, waaw. Merci beaucoup. Comme ni mu ko waxee, bi sida di doog a ñëw Sénégal, parce que boobu mën nañ ko tuddee sida ndax amaguñu woon faj, mu doon ravage rek. Ñu indexé woon ay cible.
Waaw, Ngala Thiam envoyé na la 10 000 francs, donc voilà, merci.
Macha Allah. Yal na ko Yàlla fay. Ñu am ay cibles yu ñu indexé, muy borom ñaari tur yi ak ñiy génn ak ñi nga xam ne ñooy drogue. Effectivement, dafa doon cible yoo xam ne si dañ ne woon mënuñu xeex doomu jàngu sida te dugguñu ci cible yooyu.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Parce que comme ni ma la ko waxee, bu dee exemple ñii génn, ñiy sëy ak seen moromu góor, ku ne xam na ne dañ leen am fu ñu leen catégoriser. Société bi dafa am nu mu leen di xoole, ñu leen di beddi, ñu leen di sax boddi. Mais ay doom lañ yu juddu ci kër.
Wallaay.
Ki nga xam ne si day sëy ak moromu góoram, mais jékki-jékki wala ñu far ko ci mbedd, dafa juddu ci diggante ñaari waajur, yaay ak papa.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Léegi pour mu nekk ci kër gi di dund dundam bi nga xam ne si bokkul ak liñ doon xaar ci moom, day génn ci biti di dund loolu nga xam ne si moom lañ wax léegi, di sëy ak moromu góoram. Mais bu nekkee ci biir kër gi, lan la parents yi di ko xoole? War nga takk soxna te takkoo soxna.
Waaw.
Xanaa yow doo góor? Yow lan moo tax sa morom yépp denc soxna dencoo? Kooku su fekkee ne wax ji soof na ko, mais day dem takki doo jabar. Kamiy takki du doomu jàmbur.
Waaw.
Bu fekkee ne tey am na sax wërsëg, ni ma ko mën a waxee, am wërsëg, am oto bu rafet, am kër gu rafet, yaayam di ko teg pression, papaam di ko teg pression, ndax doo takk jabar, sans ñu jéem a xool lan mooy vie intérieure am. Ñu dem takkuloo ko doomu jàmbur. Yàlla def, Yàlla mën na ko nattoo mu am doomu jàmbur sida ci biti.
Wallaay ndeysaan.
Dem takki doomu jàmbur indi ko ci biir kër gi pour bégal ay waajuram wala mu dalal xelu ay waajuram. Kooku su amee doomu jàmbur sida, kan moo lor doomu jàmbur boobu? Ay waajuram. Ndax ñoo ko takkuloo jabar.
Waay.
Te loolu moo am ci suñ société bi. Lan moo tax takki woo jabar moo fi am. Muy doomu religieux bi, muy doomu imam bi, muy doomu pape bi, pape bi, muy doomu sénégalais lambda. Ku ci sa doom war a takk soxna, war a am 40 ans jëm kaw, takkul soxna, pression ba nga koy teg sans dem xool lan moo sos diggan, lan moo sabab mbir mi. Doo ko def. Da ngay nekk rek di ko teg pression, dama takki jabar, dama takki jabar.
Waay.
Bu dee ku jigéen ki ci kër gi, lan moo tax sëyoo? Nit ñi la fiy bëgg si, borom daraja lee fiy wut si. Lan moo tax sëyoo? Jéemuloo xool la tax sëyu.
Dëgg la.
Yaa ngi koy teg pression, mu gis ku ko njëkk a gis rek mu ne bëgg naa ko. Bu amee doomu jàmbur si daal, lor nga beneen doomu jàmbur. Yow bëgg nga lu protéger sa doom, bëgg nga lu neex sa doom ba tax nga lor doomu jàmbur.
Dëgg la.
Loolu dafa nekk ci bokk ci li nga xam ne si bu dee ñuy drogué wu, ñooñu ku ne xam na ne foofu aussi ñàkk nañ ko, parce que drogué VIH mi ngi ci voie sanguine, maanaam ci infection voie sanguine, maanaam seringue yi ñuy paasante di jam.
Deret ak deret.
Sénégal kañ la gëj a am, kañ lañ bàyyi woon benn seringue unique pour des personnes?
Waaw, yàgg Yàgg na.
Kañ la fi jógoon? Bu ma amoon fit dëgg, dinaa ne infection VIH jógeetul fenn ci dul wàllu sëy, te wàllu sëy ba moo dem ba laal yaay ak doom.
Waay.
Mais su ma doon xool yeneen yi, man dama koy bàyyi ginnaaw.
Waay.
Parce que structure yi ñag nañ leen ñag boo xam ne si benn wàllante ci wàllu seringue, wàllu deret amatu fi. Ba ci nit ñi li tax tey ñu mën a atteindre objectif wu rompre chaîne transmission mère enfant sax, jumtuwaay bañ fa teg moo ko waral.
Mère enfant. Est-ce que.
Ne bu doon loolu, képp ko am doom.
Ci sa kaw ngay dund ak doomu jàngoro sida, da ngay wàll sa doom.
Wallaahi.
Bu du woon ak jumtukaay yi ñu teg en place. Mais yooyu nañ ko teg. Léegi xam nga luñ gis nga, bu ndox tuuree ñu ne añ bàq des, añ bàq desu, nañ rootiwaat. Xam nga lan moo fi des actuellement? Kenn ku nekk na jël sa santé def ko sa priorité bopp. Dama war a dépister wu, naa dem dépister wu sans xool gauche ak droite. Su ma amee dama jàng sida, dama war a faju, naa dem faju sans xool fi ma ko jëlee, da lay tardeel.
Dëgg la.
Parce que xas na ba dugg suñu réew. Kenn mënatu ko contrôler. Mi ngi ci biir famille stable yi, mi ngi ci biir couple stable yi, mi ngi ci diggante yaay ak doom. Nañ fexe nuñ ko fi rayee mu jeex. Mais boo bëggee xool naan ca fee la ëppee, ca ñee ñoo ko war a am, kii war na ko am, kii deful lii, kii def lii, yaa ngi sonal sa bopp.
Dëgg la.
Parce que genre épidémie la rek. Ñëw na ba pare. Comme ñëw na ba pare, nañ fexe ba ñi ko jot a am ñu dund dund bu paisé, bu paisible, bu duñ ko wàllati keneen.
Dëgg la.
Ñi ko amatul, amagul, nañ fexe ba buñ ko am illaa yow mi diini.
Diini, wallaahi, yàlla
Man Thiam, ñaanalatuma benn doomu aadama fii si biir réew mi mu am infection VIH bu bees.
Wallaahi ndeysaan.
Te saa yu ma xëyee ci loolu lay daw. Moo waral tey fu ma taxaw ne man lii lay dund. Su ma neexoon yem ci garab ya ak sama kër ni ko nit ñi di defee.
Ni waaw, te bari na, te yow da nga sa courage bi nga jël.
Man su ma xëyee fii, ba ma xëyee ba ñëw sa Sud FM, damaa xam ñaata personne vivant avec le VIH laa romb.
Wallaay ndeysaan.
Damaa xam ñan laa romb.
Wallaay ndeysaan.
Mais l'essentiel, ñëw naa fii.
Waay.
Bi ma ñëwee fii, su ma paree damay liggéey, damay delluwaat, j'ai une famille.
Wallaay dëgg la ndeysaan.
Thiam, j'ai une famille.
Wallaay ndeysaan.
Une famille, une très belle famille.
Wallaay macha Allah.
Am naa ay goro yu góor, am naa goro bu jigéen.
Ndeysaan wallaay.
Am naa ay sët.
Wallaay macha Allah.
Mais xam nga lu ma ñor?
Waay.
Wér-gu-yaramu askan bi. Xam nga li ma ñor? Sama benn moromu jigéen dootul subir man li ma subir les années passées.
Ndeysaan.
Muy culpabilité. Jur doom yaakaar ne wàllu nga ko. Ba sa doom rëcc ci. Ba nga war a mën a nekkaat nit.
Nit,
ba tey nga toog di wax nit ñi di la déglu. Ñaanuma Yàlla benn jigéen subir ko fii ci réew. Parce que ñi seen doom yi positif gënuma leen.
Dëgg la.
Defaluma Yàlla li tax mu mujjee sama njaboot.
Wallaahi ndeysaan.
Ñoom it defuñu Yàlla li tax mu teg seeni njaboot nattu.
Ndeysaan.
Kon man su ma tëddee ba xaaju guddi, sama xel dem ci ne am na ay xale yuy souffrir ngir doomu jàngu sida rek, sama nelaw yàqu.
Wallaay ndeysaan.
Parce que warut, du lu war. Te ñun réew mi waruñu ko seetaan.
Waay Waay, bëriwuñu te ils sont pas demandés à naître.
Ils sont pas beaucoup. Bëri nañ ci feebar.
Wallaay.
Bëriwuñ ci lim. Te waay nañ leen jàppale.
Waaw waay, non, lu yéeme la kay vraiment. Léegi est-ce que donc à travers ce programme yi nga xam ne yi nga ko doon def ci sensibilisation, ci dimbali leen, parce que xale yooyu tamit di leen faji, di leen toppatoo ba li nga xam ne moo di épanouissement bu nekk ci ñoom ñu mën koo gën a susciter, ñu gën a tamit gën a am envie de vivre, ndaxte tamit xeex ak moom feebar moom da ngay xeex ak moom, moo tax mu daw ak moom di bàyyi la. Est-ce que loolu tamit ci maa ngi ko doon poser question, mais ça revient toujours: pourquoi état taxaw rek def la les priorités, seetaan leen? Te gis nañ ni bon vraiment léegi réponse bi fa ngeen ko soxla ci communauté bi, ñu ñëw dugal ci seen loxo, seen koom, wala ci wàllu xalaat, wala.
Yaakaar nañ ci communauté bi. Xam nga li tax ñu ne yaakaar nañ ci communauté bi? Ñun suñuy xeex rek communauté bee tax.
Waay voilà.
Parce que comme ni ma la ko su chaîne de transmission bi rompre diggante ñi ko am ak communauté bi rek, Yàlla mën na fee def jàmm.
Alhamdulilah, Yàlla ko def.
Mais soo gisee ma lay wax ne suñu état lañ ci gën a yaakaar. État moo am obligation faj doomu réewam.
Mais première dame, est-ce que saisir ngeen ko?
Saisiruñ ko.
Waaw, pourquoi? Est-ce que am na information yi? Est-ce que tamit elle est moom yëg na ni ay doomam, lu toll ni 4000 doomam ñoo ngi fi, la maman de la nation?
Moo tax.
Waaw, ñoo ngi koy xaar ci su nekkee mu ngi ñuy déglu. Waaw, madame Diomaye Faye, madame Faye. Les deux dames Faye. Waaw, ñoo ngi leen di déglu.
On a deux dames.
Waaw, ñoo ngi déglu tamit soxna premier ministre. Waaw, bu nekk àndu ci délégation bi.
Gis nga, buñ bëggee Suñu réew, suñu nomenclature gouvernement.
moom tamit bu ñu dégloo. Nga laay ndeysaan.
Ak suñu jeeg ji, jeegi gouvernement bi, jeegi premier état ak son ministre. Franchement doom waratu fi souffrir.
Non, dëgg la, walaay ndeysaan, waaw.
Parce que ñun ñëpp dañu gis ne suñu ñaari premier dame yi ak yu premier ministre bi war nañ ma man jàppale ci xeex bi.
Ah, dama ne la benn lu benn mën ñaara ko dàq, waaye ñett nag moom.
Parce que wéet naa ci lool nag.
Waay.
Wéet naa ci lool ci jigéen ñi nga xam ne si dañoo war a mën a taxaw ci kanamu scène bi ne maa ngi nii. Te pourtant warul. Jigéen ak ni mu bëggee doom.
Wallaay ndeysaan.
Su demee bay làqatu ngir doomam faju rek, amul lu ko gënal.
Waaw.
Jigéen ak ni mu bëggee doom. Nga xam ne même ki nga xam ne si dafa am VIH ci bañ koy saytu ci premier début grossesse am, muy semaine wala 2 semaines. Ñu ne ko da nga am doom jàngo sida te mën nga fexe ba doo ko wàll sa doom. Wallaahi, métit ba mu doon daj ci ëmb bi yëpp da koy fàtte. Xam nga lan moo nekk objectif am boobaa? Sama doom bii, Yàlla bu mu am ci li may dund. Imaginez grossesse boobu, ban grossesse moo ko gën a métti? Grossesse booy xalaat, boo tëddee yaa ngi xalaat, boo toogee yaa ngi xalaat, war a lekk doo lekk, war a naan doo naan. Lan mooy sa objectif? Sama doom bii bu mu am ci li ñu wax ne moo nekk sama biir yaram.
Wallaay ndeysaan.
Lan moo ko gën a métti? À la place des femmes yoo xam ne si ñi ngi xëy sañse ba jekk, tagal sa musóor ba mu jekk, gàddu sa pochette, dem ci programme yi, dem fii, dem faa, dem ñëw, sa morom mu jekk nekk ci kaw lalam di jooy, di xalaat lan moo tax la tax li tax Yàlla teg ma lii, est-ce que sama doom dina ko am, est-ce que, Est-ce que.
est-ce que, est-ce que.
Te ñu nekk ci réew te Sénégal dafa am luñ ko bàkkee.
Ouais, solidarité.
Réewu teraanga. Sénégal réewu teraanga ga. Ana teraanga yi ba tax xale yi di souffrir? Où est cette solidarité yoo xam ne si moom lañ war a am?
Ouais.
Man su ma la waxee li ma dund, ñaanalu ma ko sax sama ennemi.
Wallaay ndeysaan.
Li ma dund ci sama premier jour yi, être une personne séropositive. Gisoo koo waxal, gisoo ko, mais jeunesse léegi bi nañ sant Yàlla. Parce que au moins ils m'ont moi.
Waaw ndeysaan.
Maa ngi wax ñuy dégg. Mais auparavant man gisuma woon kenn. Xam nga fan laa doon toog, Thiam? 20 heures laa doon yàkkamti taxaw devant la télé. Xam nga lu ma doon gis? Des navires, ay gaal, ay kii yi doon dem ci Occident, di dem ci ay Chine, ñu leen di sànni garab ci bateau bi wala ci gaal gi, ñuy këf di njëkkante garab yi pour am lu ñu naan. Man loolu laa doon suivre. Gisuma woon sama nawle bu toog sama kanam dinaan ma nii ak nii.
Choc la woon quoi, c'est.
May xalaat sama doom bi ndax dina ko am, ndax du ko am. Ma jekki-jekki Yàlla wàccel ma benn mbindeef ñu koy wax Amadou Moustapha Dia, ma koy rendre hommage, mi ngi ca Fatick. Mu ñëw taxaw sama kanam. Jour bi ma njëkkee wax ne ma personne vivant la, man dama ne ko sama xel wax ma li nga xam ne si mooy déem, parce que mag du caaxaan. Demoon naa ba su ma invité réunion, dama koy topp di xool ba xam mi ngi naan garab pour ma mën ko gëm. Xanaa kon jeunesse tey bi war nañu sant Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Man je n'ai aucune personne à communiquer. Kudul sama xaritu jëkkër, sama frère enseignant ak Amadou Moustapha Dia ak télévision bi. Pour ma am tuuti notion.
Notion.
Pour ma mën a nekkat.
Nekkat.
Kon damaa xare ba yegg si fii. Kon damay ñaan première dame ak co-épouse am ak soxnay ministre bi, ay jigéen a ngi fii ci biir Sénégal di souffrir ndax doomu jàngo sida, di souffrir ndax seeni doom yi dund ak doomu jàngo sida te mënuñu wax ak kenn.
xale yi
Ndax ñi ngi ci biir kër yi ragal ku leen fase wala mu ragal ku leen génne ba ñàkk protection bi ñu am ci biir kër gi. Est-ce que xam nga ne jigéen ñi nga xam ne si ñooy teel a dem hôpital, ñu dépister leen, ñu positif, bu ñu ñëwee ci kër gi du ñu wax? Xam nga li tax du ñu wax? Protection bi ñu soxla la ñuy bañ mu yàqu. Te pourtant de bu ko góor gi njëkkee yëg ci kër gi, kenn du ko yëg. Waaye jigéen bu ko njëkkee yëg, bu ñëwee partagé ko, ñu ne ko yaa ko fi indi, génnal ci biti. Wala yaa demoon taxawaalu ci, xalaatuñ ne yow dangaa dem takki veuve. Xalaatoo ne dangaa dem takki jabaru jàmbur bu mu fase. Waaye yow la nga xam rek mooy dangaa toog rek teg la say tànk, jigéen dem hôpital ñëw ne la lii lañ ma wax ci hôpital bu nga génne ko. Mu taxawaalu ci biti ak doomam. Ki amul cëslaay, ki amul ndëgërlaay, nan la mën a def ba doomam du infecté wu? Yàlla rek. Kon jigéen ñaa ngi souffrir de.
Ouais, c'est vrai que kon mbokk yi, 88 628 88 88, ñëw bi tuuti antenne bi su nekk am na vraiment ñenn ñu bëgg a participer ci waxtaan bi la. Ci waxtaan bi nag tey ñu ngi ko def ci wàllu wér-gu-yaram, ndaxte nag tey luy sabab bi mooy daanaka gis nga programme yi nga xam ni daanaka yu bëri yoo xam ni USAID, ndeysaan am naa ci xarit yu bëri nga xam ni sax daa jamono ji ñu ngi ci chômage bi. Waaw, kon nag mu doon loo xam ni ay programme yi ñoo amoon, surtout nag rawatina ci wàllu wér-gu-yaram. Boo leen dégloo ci ubbiteel waxtaan bi, maa ngi ko doon wax, Mu doon loo xam ni daal ay programme yu ñuy jàppale ñi nga xam ne nag mooy ndaw yi wala sax soxna yi nga xam dañuy dund ak jàngoro sida bi. Tey ñu répertorier leen ci lu toll ni 4000 daanaka ñoo xale yoo xam ne seen prise en charge li jëm ci wàllu garab yi moom daanaka bu nekkee sax programme bi laalu ko, waaye nag lu koy accompagner xale yi, lu leen di jëli, ñu leen di toppatool, di leen jox seen paj ak di leen jox seen i paas wala sax di leen jàppale pour ñu mën a nekk, mën a sax épanouir, espérer wala tax xeex ak jàngoro jooju pour mën a dund, mën a tamit servir seen nation. Ci loolee nag la ñu nekk di waxtaan, ndaxte nag dund bakkan bu ne tamit am na njëriñ fii ci biir Sénégal. Gis nga programme boobu dem na, waaye nag est-ce que état tamit ban riposte maanaam wala ban réponse la war a indi? Dégg nga ci wa lam ci indi ci li nga xam ne nag moo di taxawaayu lii di programme CNLS, ndaxte nag dañ ko waroon renforcer sax. Soo gisee daanaka dañ ko dégreffé, wàññi lu bari. Kon nag loolee mu doon loo xam ni mën naa impacter négativement li jëm ci wàllu lii di xeex contre li nga xam ni moo di jàngoro jooju di sida, te léeg-léeg muy indi ravage yoo xam ne yu doy waar la ci kër yi. Dégg nga lu mu wax nag soxna ci ña cay faatu léeg-léeg sax ca du ñuy wax wala sax famille bi du ñu wax ni loolee moo leen faat, nu muy gënee di tar. Waaye nag teewut ñoom nag ñu yaakaar ci bu baax a baax askan wi ñu jàpp ci nu ñu la mën a téye xale yooyu en attendant ba xool état ban réponse lay indi ci loolu, ndaxte nag loolu tamit lu ñu war a teg baaraam la, suivre ko bu baax a baax ci xale yooyu nga xam naa toll nañ si 4000. Kon nag ci loolee nga xam ne mooy nu ñu leen war a jàppale, ñi nga xam ne ñoo di réseau national donc des organisations vivant avec le VIH di RNP plus, ñoom nag taxaw ci naal nu ñu mën a dimbalee ndaw yooyu ci koom, dimbal leen tamit ci assistance pour nag ñu mën a suivre seen i traitement, ndaxte prise en charge bi dafa métti, prise en charge bi dafa jël temps tamit, c'est coûteux, waaye tamit la ci war a aju yëpp. Kon nag lu ci bëri daanaka dañ ko dafa dañ. Kon nag loolee tamit ñu ci sàkku ñoom askan bi, communauté bi, ndaxte nag naam sax am na ñu ciy def seen alal, waaye nag nañ ñi gën a renforcer pour dimbali ndaw yooyu. Dañoo am droit ci faju, waaye tamit am droit vivre. Kon ci waxtaan bi la ñuy gën a suñu ñëwaatee ci waxtaan bi soxna si tey, ndaxte daanaka waxtu wi dañu mais maa ngi doon joxe numéro bi rek, ndaxte numéro bi ñoom seen moo di réseau national bi RN plus RNPP plus moo di 77 611 26 06. Waaw, mais nag challenge bi ñuy challenge léeg-léeg di defal koppar ñenn ñeeg yooyu truc comme ça, bon, peut-être que lii aussi wax dëgg yàlla lu am solo la, dimbali ci ku mënti nekk rek war nañ ci mën a jàpp, ndaxte nag xale yi nekk ci besoin la. Naam sax bu nekkee état ñoom ban réponse lañ si indi, yéex na yéexul, waaye nag lu ci mënti am mooy askan bi tamit nañ ci def seen loxo rek, comme ni ñu ko xamee Sénégal, ci jàppale ndaw yi nga xam ne nag daanaka dañu ci woo tamit ñi nga xam ne ñoo di première dame, ndaxte nag dañuy gis ni dañuy song ci wàllu éducation, dañuy song ci wàllu santé, mais nag gisaguñu leen ci ba léegi. Kon est-ce que tamit jotut ñu gën a renforcer sensibilisation bi foofu ci ñi nga xam ne ñoo di structure état yi, ñu xool, ndaxte góor gi sànq rek mu ngi koy wax naan bu nekk sénégalais bu nekk rek bu joxe woon benn 1000 francs jàppale si jàppalal c'est 18 milliards. Waaw, kon nag loolu nañu dox ci loolu, yàlla mën naa def daal saafara génn ci mbir mi, ñuy mën a yor suñu bopp ci wàllu souveraineté bi en solidarité. Kon mën naa nekk. Kon suñu ñëwaatee ci fu mu ne nii, urgence bi mooy lan, Soukeye Ndiaye?
Urgence tey bi mooy ñu jéem a renforcer la lutte contre le sida. Parce que suñu ne sida nekkatul priorité, wax naa la ko. Nit ñi di continuer wu di infecté wu. Ñuy continuer di mettre sous traitement, c'est parce que urgence la. Suñu demee ba États-Unis bi doon dugal loxoom, téye loxoom, mu impacté ñu. Cela veut dire que y a l'urgence. Organisation yi nga xam ne si ñoo ŋànk xeexu doom jàngu sida fii ci Sénégal, yépp dem nañ en faillite. Dakar, wax naa la ko, Dakar rek du xeex bi. Xeex bi mi ngi ba au plus plus profond des régions du Sénégal.
Wallaay ndeysaan.
Am na ñoo xam ne si duñ xëy sax am rajo buñ déglu, te ci xeex bi lañ bokk. Am na ñoo xam ne war nañu xëy dem poste de santé ndax war nañ lor, mais duñ gis sax luy niroog case de santé bay gis poste de santé. Ñi ngi ci continuer di def accouchement à domicile, te ku ne xam na ne accouchement à domicile mënul protéger xale ci infection à VIH. Réew mi dafa nekk ci urgence. Urgence mooy war nañu dooleel xeex doomu jàngu sida ak ci ñi ko ŋànk. Mais urgence bi mooy war nañu dooleel réseau.
Réseau. C'est pas pour rien que ñu organiser wu en réseau. C'est parce que y a des urgences, y a des indigences. Ñi nga xam ne si dañu am doom jàngu sida te mën seen bopp, kenn xamu leen, te mën nañ ne dégâts bi sax foofu la nekkee.
Dëgg la, wallaay.
Waaye ki nga xam ne si dafa am fu mu jokk, kooku nëbbatuwul.
Wallaay.
Ki am fu mu jokk bëgg na lu bëgg na xeex kii VIH bi yem fi. Mais ki jokkul fenn, mënal boppam, am ay bien, di dem di ñëw, fu ko neex dugg, fu ko neex génn, kooku mën nañ la jàppee sax ne mooy danger population bi.
Est-ce que.
Te ñi ngi fi. Kon de grâce, nañ xam ne ñun soxla nañ appui. Soxla nañ ko ñu jàppale. Gis nga retrait américain yi tey, li mu impacté ci réponse contre le VIH vers les bénéficiaires de soins, mënuma ko xayma.
Dëgg la, bëri na.
Su ma toogee fii di ko xayma, damay te même su fekkee ne wax nañ ne garab yi dinañ ko continuer, y a de quoi avoir peur.
Même yàlla programme assainissement ak yeneen programme yu bëri.
Parce que la indi taxaw bi mën na indi leneen, ñu ne garab yi sonn nañ ci.
Dëgg la.
Kon de grâce, urgent, état na def VIH priorité.
Priorité.
Première priorité. Donte xam nañ ne du suñ pàcc rek moo fi nekk problème santé publique, mais luy lore la. Paracétamol mënu ko faj. Sunguf mënu ko faj. Reen mënu ko faj. Comme li koy faj dañ koy jënd te dafa xaw a takku, te ñi leen ci doon jàppale ñi ngi rocceeku par ndànk-ndànk, nañ xool ay tëralin ak i pexe. Ba nga xam ne si ñi mu jot a dal dinañ continuer di leen faj. Ñim dalagul dootu leen dal. Ñu am benn kàddu. Xàccandoo, dóorandoo. Renforcer santé communautaire bi, waaye renforcer ñi am wàllu paj bi, di gën a mën a am faj, renforcer ñiy def recherche bi, ñu gën a mën a rechercher. Sànq am na ku doon laaj ne États-Unis dafa war a mi ngi ci mi ngi teg place vaccin. Dama ko bëgg a laaj ne ko ki téye loxoom, nga yaakaar ne bu amee vaccin dina la ko jox?
Yéeme na de.
Ki ne man maa la doon jàppale, mënatuma jàppale, téye naa sama loxo, bu amee vaccin nga yaakaar ne di nga ko gis? Te bu amee vaccin te nga war ko jënd, est-ce que Sénégal pare nañ wala pare nañ pour mobiliser njëg gi pour dem jëndi vaccin bi? Ñaata vaccin ñoo fi jotoon génn yoo xam dañ ko doon prévoir, ñu naan ñii ñi ngi am traitement vaccin de piqûre bi, injection 3 mois, ñee ngay am 6 mois. Est-ce que ñun amagum nañ njëg boobu pour jox ko suñ population? Dolutegravir bi nga xam ne si DTG bi nga xam ne si am nañ ko tey ba mu yombal suñu faj, muy benn comprimé par bis. Bokk na ci réseau bu njëkk ba avant may ñëw man. Bokk nañu ki fi ñi fi nekkoon taxaw pour dem jébbal ko suñu programme réew pour ñu jëndal ñu ko. Bokk na ci ñu dem ci 14 régions du Sénégal, former personnel de santé yépp pour ñu xam ne DTG bi, xam aboutissants yi, xam inconvénients yi, xam njariñ bi, pour ñu mën a yokk seen parlu ci jox ñu ko. Ñun bokk nañ ci ñu dem def approche boobu, wuti garab bi, ñu indi ko, ñu dem former ji, renforcer communication bi, ba tey PVIH yi koy jël yépp am nañ stabilité.
Waaw, lu sant Yàlla.
Te ñaan nañ Yàlla aussi suñ gisaatee beneen avancée. Approche boobu ñu def bañ am dolité bi, dinañ ko defaat.
Incha Allah.
Te boobu damay abstenir, am na ñu ko ŋànkoon programme boobu, ñi ngi may dégg xëy na. Bañ am ci bii ndam tey. Ma leen ciy rendre hommage.
Jërëjëf.
Parce que comme ni ma la ko waxee, je parle au nom des sans voix. Du ma joxe tur, awma ci ndigal.
Dëgg la.
Du ma joxe turu structure, awma ci ndigal.
Dëgg la.
Ci réseau bi laay yem.
Seen dikkal ak CNLS fu mu ne nii, est-ce que am ngeen yaakaar ni dina gën a mën a taxaw?
CNLS. Ñun njabootam lañ. Bu ñëpp demoon tamit, day des ak ñun. Parce que Conseil national de lutte contre le sida la ñu wax.
Ouais, mais bu demee ba amatul maanaam.
Amatul doole, ñun dañuy jaaxle. Parce que même bu ñu joxul direct, ñun réseau bi, même bu ñu joxul direct, mi ngi renforcer structure yi ñuy faj. Mi ngi leen di jàppale ci des recherches. Mi ngi leen di jàppale ci des activités yoo xam ne si mooy tax ñu mën a gën a jàpp ci xeex bi. Ndeysaan, ma nettali la benn anecdote. Bu ma àndoon ak docteur Sophia Thiam voyagé. Ñu toog ndeysaan di waxtaan ci di añ, mu ne ma: "Su kay soo gisee may renforcer participation médecins yi pour ñuy ñëw ci conférence yi, pour ñu gën a am Kii nu mu tëdd sax effort pour ñu gën a am maanaam motivation pour di leen faj-faj bu baax.
Effort. Motivation. Ndeysaan.
Moo tax ma leen di indi.
Est-ce que.
Xam nga loolu soo toogul moom mu wax la ko. Yow soo toogee ci biti mën nga ne yor sa xelu acteur communautaire. Naan waa li tax rek mu yóbbu médecin yi di ñu fi bàyyi.
Waaw.
Waaye ndekete moom la tax mu yóbbu médecin yi, pour ñun ñu am wér-gu-yaram bu gën buñ gën a soxla.
Wallaay ndeysaan.
Pour ñoom ñu gën a am pas-pas pour di ñu faj.
Xarañteef, waaw.
Moo tax mu leen di yóbbu.
Dëgg la, ndeysaan.
Xanaa kon wax communication, gis nga ni mu amee solo.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Te nam ma ko waxee, touché na ma, te xam naa ne lim ci jublu lu positif la, ndax réponse baa ngi nii, bailleur yaa ngi retiré wu. Mais médecins yi ñu ngi fi.
Waaw, médecin yi waay.
Bu ñu amee kattan, am matériel yi, am xarañte, ba léegi dinañ des ak ñun, continuer duñu faj.
Wallaahi.
Kon dañuy ñaan Yàlla état na dooleel CNLS, dooleel secteur yi fi nekk comme ANCS. Bu ko dooleelee, dooleel na société civile, mais na subventionné RNP plus mu gën a def liggéeyam. Gis nga réew yu bëri ci sous région bi, réew yi ma visité yëpp, seeni état dañuy subventionné réseau ba pour ñu gën a mën a fonctionner.
seeni association réseau yi waay. Mais bien sûr.
Parce que tey bénévolat bi ñu nekkee war na mën a deñ.
Waaw, parce que yéen liggéey bi ñuy def nii, ñoom ñoo ko war a def.
14 régions du Sénégal, président wala présidente yi ngànk association yëpp amatuñ vie.
Ndeysaan.
Ñii boddi nañ leen ba ñu dof.
Oh.
Te kenn koo xam ne si amu ci lu tege sa loxo loo xam ne si war na la motiver pour nga mën a gën di góorgóorlu di xeex.
Googu la Amul.
État war na structurer li nga wax nañu dimbale ci suñu structuration. Suñu bureau yi nga xam ne si moo nekk ci régionaux yi. Kenn ku ci nekk war état war na leen dooleel ba ñu am non seulement renforcer seeni matériel, mais mu motiver ñi nga xam ne si ñoo nekk ci bureau yi. Ñu gën a mën a liggéey.
Am na solo.
Gën a yokk communication bi ak sensibilisation. Mais war na mën a subventionner ki nga xam ne si mooy état, war na mën a dem, gouvernement war nañ mën a dem ba jël point focaux, am point focal VIH ci biir état, ci biir gouvernement bi.
Absolument.
Ndax tey état war naa xam ne man tey su ma jógoon pour nekk député, benn fan ma atteindre sama électeur.
D'accord.
Mais est-ce que bu boobaa ñoom dinañ ko accepter? Te pourtant lu war la. Assemblée générale war nañ fay déglu suñu bopp.
Assemblée nationale.
Assemblée nationale war nañ fa déglu suñu bopp.
Dëgg la.
Te war na fépp foo xam ne si ministère la, boo xam ne si yaa ngi yëngu ci wàllu santé, buñ demee ba ci pàccu santé, war nañu am benn représentant PVIH ci seen biir ministère yi. Lu jaadu la. Parce que tungu ne du teew ñuy nataal.
Nataal.
Képp ku lay wax maa ngi nii moo gën a yanu maanaa ma nga nale. Maa ngi nii moo gën a yanu maanaa ma nga nale. Waaye urgence bi may mujjee wax mooy, j'appelle le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, suñu kilifa, di woo premier ministre am, di woo leur dame, ne leen l'heure est grave, l'urgence est là, le contexte devient de plus en plus difficile. Nañ ñu woo, ñu toog, ñu waxtaan, ñu orienté leen ba nga xam ne si dinañ gën a renforcer, dinañ gën a prioriser la lutte contre le VIH fii ci Sénégal, parce que il est temps. Te ñoom lañ ciy déglu.
Te seen doom yi, sinon seen doom yi ngi faatu si.
Si doomu jàngo sida. Bu fekkoon dëj bu ñu dem, waxoon naa la ko, mën a notifier ne kii doomu jàngo sida mooy buntu bu faatoom. Kon yaakaar naa dañuy xëy di ko wax ba jant so.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Mais boo demee ci dëj ji dafa siburu ngay dégg, dafa kii, ñun ñi ngi jaale ji di noppi di jaale ji, bu ñëwee ne si gindigaale génn dem ndànk suñu yoon taw toogaat.
Ndeysaan, jërëjëf.
Tey ñaan Yàlla ñi ci des ñu dund ci jàmm, am jàmm.
Amiin.
Mais suñu xale yi urgence lañ, nañ leen jàppale, nañ leen taxawu, ñu jàngi, ñu faju, ñu dund, ñu lekk, ñu naan pour màgg, mën ñoo aw ci xeex ma, parce que man dama soxla ko ma aw.
Jërëjëf su koy dégg nañ sa cri du cœur. Kon mbokk yi, yéen a ko déggandoo. Fii la ñuy yëkkatee jotaay bi nag, ndaxte nag wax dëgg Yàlla tey soxna si ñëw na ci waxtaan bu am yaatu, bu yaatu yaatu, ndaxte moo jiite ñi nga xam ne ñoo di maanaam RN P+, mu di nag réseau national des personnes vivant avec le VIH. Mu di nag lii rek courage la, nga du dund jàngoro sida nekk sa yaram, nga koy dundee ak moom, di dem nag di continuer di liggéey, di sensibiliser ñenn ñi ci feebar bi lee, di ci waxtaan, di ci def luñ ci war a def yëpp. Kon nag waaye nag tey lu mu indi ci ay jafe-jafe wala sax ci li jëm ci wàllu contexte bu ñuy dund ak li nga xam ne moo di partenaires yi retiré wu ci ndànk-ndànk ci programme sida bi, métti na. Te boo mooy daal mu ngi artu, ndaxte 4000 xale yi ngi fii, seen prise en charge tamit ci mbir moomee lu leen ëlëm la, lu leen jommal la, lu leen jaaxal la. Fu mu ne nii ñu ci woo ñëpp, di ci woo nag surtout les bonnes volontés ñu jàpp ci, ndaxte nee na léeg-léeg bonne volonté yi sax ñu ngi ciy jàpp, waaye te ñu continuer dugal seen loxo ci xeex bi si 77 611 26 06, 77 611 26 06. Ngeen woo ko ku mën a jël programme bi en charge. Du ñàkk xam naa nag ñu ngi ñuy déglu, ñu jël ko ñoom nag ñu def luñ ci war a def yëpp. Kon nag mu doon loo xam ni yooyu yëpp ay mbir la yu am solo. Kon nag ci waxtaan bi lee ci 88 628 98 98, ñu bëri woote nag sam sëñ. Kon nag di ci ñaan ñëpp rek, ñi nga xam nag yal na Yàlla dolli saafara ci ñu mu dal, waaye nag ñu mu dalagul tamit yal na Yàlla fànq lépp bu kenn am, ndax ci transmission boobee tamit mu ngi cee xeex. Di leen dig daje incha Allah ci benn samedi, waaye bëgg naa nag incha Allah mu doon challenge boo xam ni incha Allah duñ ko bàyyi, dinañ ko continuer ba jàppale ndaw yooyu, xale yooyu ci seen wàllu faj ci yeneen anam. Incha Allah dañ si gën a ñëwaat ba beneen samedi incha Allah sur seen rajo, seen émission lu ci xam. Di gërëm baax a baax ñi nga xam ñu nga woy Abdou Koña envoyé na. Kon nag mu ngi nii, waa Abdou Koña mooy yor convergence des du Sénégal. Kon nag moom tamit mu ngi ñuy envoyé na, am na lu mu la envoyé fii. Waaw, kon nag dinañ ko dugal 2000 francs yëpp dañ ko dugal incha Allah. Ci jàpp xeebuñ dara, na ñëpp jàppale ñi nga xam ne ñoo di réseau national bi. Kon nag si seen xeex boobu nga xam ne nag dañoo bëgg ñoom jàppale ndaw yooyu pour ñu mën di faju, waaw, mën a jàngi, mën a def lépp. Kon ci lu am solo la. Ba beneen samedi incha Allah, jërë ngeen jëf.